Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte ngir bokkaat ak yéen jataay bii tey. Niñ leen ko waxe woon démb bi ñu yëkkati jataay bi, ñu fas yéene dalal insha Allah Sëriñ Mouhamadul Amin Bara Mbacké, di doom ci Sëriñ Mouhamadul Moustapha Bassirou Mbacké, jógee Touba, fas yéene ñëw tey insha Allah seq ak ñu jataay bi ci wàllu gu am solo mu jëm ci wàllu garab. Dañuy fàttali mbokk yi programme semaine bi nga xamante ne moom la ñu tàmbuli tey jii nii incha Allah ci altine ji, te muy ñaareelu ay bés gi ci weeru tedd bi. Kon niñ leen ko waxee, tey ci altine ji incha Allah Sëriñ Mouhamadul Amin Bara Mbacké moom la ñu dalal fii jataay bi tey. Suba ci talaata ji incha Allah, Cheikh Ibnul Arabi Niass bàyyi ko ba Kaolack, moom lañ fas yéenee dalal, mu fas yéene waxtaane ulaika abai. Bu dee ci àllarba ji incha Allah, Sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké moom Sëriñ Bassirou Anta Niang moo fas yéene ñëw fii ci jotaay bi ngir waxtaane mbokkoo ci wàllu diine ak wàllu deret. Bu dee ci alxames ji, Sëriñ Mbàkke Dem lañuy dalal, muy waxtaane laaj yi nga xam ne gouverneur général bi fi nekkoon laajoon na ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tam tontoon ci. Àjjuma ji, docteur Mouhamad Faye ak docteur Mouhamad Diong, ñoom ñaar lañu fas yéene dalal fi jotaay bi. Kenn ki waxtaane feebaru bët yi, ki ci des waxtaane wàllu tension. Bu dee ci gaaw bi incha Allah, Sëriñ Mamour Mbacke moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada moom la ñuy fas yéene dalal. Su ko defee mu fas yéene waxtaane murit bi diggante démb ak tey. Dibeer ji nga xamante ne moo mujj ci ñaareelu ay bis bi, inspecteur Abdou Salam Sylla, di inspecteur de l'enseignement en langue arabe ci département Kébémer, moom la ñu fas yéene dalal, muy waxtaane njàngaleem arabe mi ci biir école française yi. Kon incha Allah programme semaine bi nga xamante ne moom la ñu tàmbali tey, noonu la fas yéene doxe. Xam naa ne ñu fàttali tamit rajo yi nga xamante ne ñooy jàllale waxtaan wi incha Allah ak waxtu yi nga xamante ne moom lañ koy jàllale. Tàmbalee ko ci Darou Mouhty FM, ñoom bis bu nekk li commencé benn waxtu ci bëccëg bu tegalee 30 minutes ba 3 waxtu ci bëccëg la ñuy jàllale waxtaan wi. Ñu bàyyi xel tamit ne ñoom bis bu nekk waxtaan wi en direct lañ koy def, en direct la ñuy def ñun ak ñun ci jumaa ji. Waxtaan bu nekk tamit danañ ko tegaat bu ñu ko defee en direct ba noppi. Bu dee Diso FM, ñoom 12 waxtu ci guddi la ñuy jàllale waxtaan wi. Bu dee Walfadjri, 6 waxtu ci ngoon la ñuy jàllale waxtaan wi. Bu dee rajo Touba International, ñoom 3 waxtu wala benn waxtu ci bëccëg ñoom la ñuy jàllale waxtaan wi. Bu dee Jant bi FM, ñoom 0 heure, maanaam bu minuit jotee ci guddi la ñuy jàllale waxtaan wi. Naka noonu tamit yeneen rajo yi muy Lamp Fall FM ak Sud FM ak RTS Touba Mbacké ak Touba Média, rajo yooyu yëpp waxtaan yi nga xamante ne moom la ñu amal fii ci béréb bii nii, ku ko topp ci rajo yi rek da nga ci mën a ànd ak ñun. Bu dee ci wàllu télévision yi, Al Mouridiya, Lamp Fall TV, Lamp TV ak Touba TV, yooyu yëpp tamit dañ koy jàllale. Bu dee ci site internet yi tamit, ku dugg ci Touba Vision Wala Touba Info wala Murit.info wala Xasida Online wala Murit TV, Al Azhar Touba.com, Baol Média wala Al Wafa Daaru. Site internet yooyu yëpp am na ci site internet yoo xamante ne en direct lañuy jàllale waxtaan yi, te tamit ku ci dugg da nga ko fekk ñu archivé ko, ñu def ko fa nga mën koo toppaat. Kon ci gàttal loolu mooy jàllalekaay yi nga xamante ne waxtaan yii ñuy amal fii ci béréb bi ñoom danañ ko jàllale. Kon ni leen ko waxee ci njàlbéen gi rek, ki ñu dalal tey muy Serigne Mouhamadul Amin Bara Mbacké, di doom ci Serigne Mouhamadul Moustapha Bassirou moom Serigne Bassirou moom Xaadimu Rasuul, moom lañ dalal fii jotaay bi tey. Bala ma koy jox kàddu gi rek, ni ñu ko baaxoo defee ak ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu woon, xam naa ne damay tënk aslëf rek ci ay yëngutoom ak ay jaar-jaaram. Mu jànge alxuraanul karim ci Poroxaan. Ginnaaw njàngum alxuraan tamit mu jànge xam-xamu diine ci diggante Njaareem ak Touba. Ginnaaw bi mu xamloo wàllu diine ak alxuraan ba noppi, ci la dugg nag ci école française yi, tàmbali njàngum tubaabam ba mi ngi amee baccalauréat ci lycée Ngalandou Diouf, mu amee foofee bac C. Ginnaaw bi la bawoo fii ci Sénégal dem fële ci France, lépp rek di continuer am njàngam ba am benn diplôme bu ñuy wax BTS, muy brevet technique supérieur ci wàllu informatique ak gestion. Waaye nag yëmul ci loolu, ba tey mu continuer am njàngam foofu ci France ba Yàlla baaxe ko mu am licence ak maîtrise ci wàllu administration économique sociale. Ba tey mu continuer ci njàng moomu rek ba Yàlla baaxe ko mu am DESS, muy li ñu wooyee master 2, nga xam ne doctorat rek moo ci topp, ci wàllu ba tey information informatique ak gestion. Bi mu jàngee ba noppi tamit foofu ci France, liggéey na fa ci cabinet yi lu tollook 13 at ba ci atum 2012 ci la mujjee liggéey ci benn cabinet bu ñuy wax Accenture. Waaw, Accenture. Kon ci cabinet boobu la mujj liggéeyee foofu ci France. Ci diir boobu tamit, diir boobu nga xamante ne ci la nekk di jàng ak di liggéey, dafa boole woon njàng moom ak liggéey boobu, boole ko ak gëstu ci wàllu garab. Mën nañoo wax ne lu mat 15 at ngi nii yoo xamante ne mi ngi gëstu ci wàllu garab, muy li nga xamante ne incha allah moom la fas yéene waxtaanee ak ñun tey jii nii. Xam naa ne buñ ko toppee danañ xam ne kii li ñu wax nii lu mu xam la. Bi ko Yàlla baaxee nag mu dellu si fii ci Sénégal, ginnaaw ci wàllu googu la mu gëstu lu mat 15 at ci anam bu nekk nag, mu ubbi, mu def benn pépinière fii ci Touba, ñu fay yëngutu ci wàllu xeetu garab yépp nag, xeetu garab yépp ñu fay yëngutu. Mu tuddee pépinière boobu, mu ngi ko tuddee Xar Baax Garab. Xar Baax Garab la ubbi kon fii ci Touba, nga xamante ne ci wàllu boobu ci la yëngatu. Kon incha allah waxtaan wi ni nga xamante ne noonu la fas yéene doxee, ci njalbeen danañu indil am solo gi nga xamante ne am garab am na ko solo ci biir alxuraanul karim ak maanaam ci wàllu diine, wàllu bu nekk am solo gi nga xamante ne garab am na ko solo, ak garab nekk gi mu nekk kiimtaan, nekk gi mu nekk kiimtaan. Loolu tamit incha allah fas yéene nañu ko andil. Andil ñu tamit garab ni nga xamante ne noonu la nekkee wàccuwaayu garab ci diggante bindeef yi. Waaw, léegi nag bu ñu indilee loolu nga xamante ne lépp loo xamante ne aju na ci njariñu garab ba noppi nag, danañu Andil conséquences yi nga xamante ne moom la ñàkkum garab mën a jur. Bu fekkente ne sàggan nañu ba garab amatul ci kaw suuf, loolu noonu naka laka lim ñu mën a andil ci ay conséquences, loolu insha Allah danañ ko andil. Su noppee ci loolu nag mu andil ñu ginnaaw nga xamante ne garab mënta ñàkk ci kaw suuf, mënta ñàkk ci dundu doomu aadama tamit, naka lan mooy seen responsabilité bañ man ko war koo mën a sàmm ba mu bañ a ñàkk ci kaw suuf. Kon insha Allah waxtaan yi noonu la fas yéene doxe. Xam naa ne dama koy jox kàddu gi rek insha Allah, ñu fàttali rek ne koo xamante ne am nga laaj bu aju ci waxtaan yi insha Allah, bu fekkente ne waxtu wi may nañ ko rek, bu noppee dana tontu insha Allah ci laaj yooyu. Kon li ñuy def rek moom mooy li ñuy def mooy dañ koy jox kàddu gi rek di ñaan Yàlla defal ko tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu nuyu ba gën a sell, naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu ci bis bu sell bi, ci weer wu sell wi ak ci bërëb bu sell bi. Di sant Yàlla bu baax ba mu dajalee ci bërëb bi ci waxtu yi ngir waxtaane lii di garab ci anam goo xam ne li ci yéene mooy kenn ku ne ci ñun jóge fii amee ci yokkoo ci loo xam ne danga ko jariñoo ci wàllu woowu, xam ci sa taxawaay, xam ci fan ci mën a féete insha Allah. Maa ngi sant Yàlla it bu baax ci njëlbeen gi ci mbokk yi taxawu Al Wafa ci invitation bi ñu ma def ngir ma ñëw waxtaane ci lii. Day wane seen ubbiku ak it yitte ñu def ci xam-xam ak yaatal diine ji bu wér. Ndax waxtaanee thème yu mel nii dana ubbi xelum jullit yu bari bari ci ne diine ji kat lépp la ëmb te lépp la war a ëmb ci sunu dund. Warta nekk rek bërëbu dugg ci jàkk ji génn dem daal koy laf foofa, déedéet, dafa war a dox sunu dund bis bu set, ci waxtu wu ne, ci saa su ne, ci sunu defin wu ne. Kon nag lii wane na ak yeneen thèmes yi may dégg ñu invité ci aw nit ñoo xam ne dañ seen xam-xam dafa màcc ci loolu, day wane yitte ju ñu def ci xam-xam te lu mat a sant Yàlla la, ndax diine yusr kese la, te yusr nag yaakaar naa jàppandal nit ki lu koy jàppandal ak dundam ci la bokk su ci jiituwul. Waxtaan bi tey incha Allah li ma ci gën a kii mooy fexe ba ci tënk ci waxtu gàtt wi ñu am waxtaane ci yéen ci tolluwaay bi ñu am ci wàllu garab ci réew mi, rawat na ci sunu gox bi diggante Touba ak Daaru Muxti ak goxu Bawol bi nga xam ne fi lañ dëkkee, ak it ci àdduna bi ci boppam. Ndax day loo xam ne mën nga koo génn foo gis romb ko mu mel ne la yomb lool, waaye day loo xam ne tuutiwut te mat te tuutal ci genn anam. Ni ma ko mën a tënkee, fi ma bëgg tàmbalee sama waxtaan rek mooy ci Alxuraan karim, suñ borom waxtaan woowu mu woo malaaka yi naan leen dama nar a yebal doomu aadama ci suuf, muy aadama, mu nekkal ma fi, wuutuma fi, muy xalifa googu. Baatub xalifa googu gëm naa ne dafa ëmb làmb ay responsabilités yoo xam ne war nañu ñun ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi wuutu Seydina Aadam ci kaw suuf si. Am na ci loo xam ne kon jàpp war nañoo jàpp ne dañoo dénk bërëb bi ñu nekk ak li fi nekk. Kuñ dénk bërëb nag, dénk ñu la bërëb ba kese, bërëb ba la ak la fa nekk, nga sàmm ko sa kem lay kàttan. Te suuf si day bërëb boo xam ne suñ borom da cee jëfal boppam ci xelam, ci xaraleem, ci xereñam, loo xam ne noonu mu ko waxale boppam ci tabaaraka rek, foo wëlbatiku xoole da ngay yéemu ci taaru lim bind ak ci ànd bu mu ànd, méngoo gi mbindeefam yi méngoo, suuf si, ngelaw yi, ndox yi, garab yi, mala yi, doomu aadama yi ak yeneen mbindeef yi nga xam ne sax gisuñu leen. Kon jàpp naa ne kenn ku ñun ñi nga xam ne Yàlla dañoo tànn ci baaxam, ndax bu mu leen waxee loolu kat malaaka yi am duñ ko tontu ci seen jaaxle ci ne dinañ fi nekk di yàq ak di def lu noonu ak tur deret, waaye Yàlla daf leen tontu lu gàtt, xam na ne loo xam ne xamuñu ko ñoom. Kon nag Bay ba ñu rafet njort ci ne xëy na loolu malaaka yi gaan nga ci ñun ak yàq ak def sofaan dana fi am, waaye suñu borom mel ne ci nu ma ko mën a waxee ci noppeem junj na ne xëy na duñ fi def loolu kese. Kon nag ñu sante ko Yàlla bu baax ba mu ñu taw feexalee indi ñu fii, dénk ñu lii, ñaan ko mu kàttan ñu ba ñu yore ko na mu gën a rafete, na mu ko bëggee ci ñun. Garab nag su fekkee dañ ciy waxtaan fii ci bërëb bi, dañuy tàmbalee, xam naa tàmbalee ko ci Alxuraan ak it ci xadiis ba xam luñ ci gisee. Xam naa li ma njëkk a seetlu ay jamono ci gannaaw mooy fan la diggante doomu aadama ak garab tàmbalee ci histoire. Xam naa da ngeen ko seetlu sax ci Alxuraan, daanaka sunu laale gu njëkk ak sunu borom ci tere gum ñu tere woon ak garab la. Xam ba xam loolu da ngeen ko seetlu. Kon nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa am na loolu fi wax ci ku xaw ma lan defoon dara sa maam. Dafa mel ne kon war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci toppatoo. Kon loolu yaakaar naa njëkk wane na njëkk solob garab googu, te suñu borom yaakaar naa du def dara ci neen ala kulli xaal. Te booba it li may wax toujours Alxuraan, li may lu mat a jàpp la mooy du wax dara dara ci oyof ci neen. Soo xoolee bu baax booba seytaane bi muy xiirtal Seydina Adam ci laal garab googu, daf ko ci dig ak xem xam ak xul maam ak dund gu dul jeex. Mel ne garab googu dafa làmboo lool, donte ay nax la it war nañ ko bàyyi xel ndax suñu borom tuddal na ko boppam. Kon dafa mel ne te soo ko xoolee sax ci garab yi ñuy dundal, bu ci ne am na ci xeetu defar nit loo xam ne lu yéeme la soo ko xoolee ci biir. Moo tax ma ne foofu lañ njëkk tàmbalee laale googu benn muy lu am solo. Su loolu jàllee it, dama war a xalaat loo ñaan sama mbokk yi fi toog, ñu toog xalaat ñun ñëpp bi suñu maam Aadama ñëwee fi kaw suuf, lan la fi war a fekk, lan moo fa war a nekk ak wéttalam bu njëkk ci jàppandal ak nekkeem fii. Tabax yi yaakaar naa kenn ku ne xam ne nekku fi woon, xëy na doj yi ñu ngi fi woon, xëy na ndox mi ngi fi woon, waaye kenn sikku ne garab mi ngi fi woon. Ndax suñu borom ci yërmande moo ñu indil li ñu soxla lépp fii ci kaw suuf, nu ñu fiy nekkee ak na mu gën a rafete, mu jàppandal ko. Te suñu xoolee bu baax ci njëlbeen, doomu aadama lim soxla, xam nga mala moom doo ko fekk mu toog di la xaar nga war koo rey, war koo jariñoo, déedéet. Foo ko romb dana daw, nga seet nooy def ak moom. Garab dong la Yàlla def ci moom yërmande googu, muy lu dund loo xam dafa toog fi bërëb di xaar nit ki su ko soxlaa mën koo jël jariñoo ko, ci tàmbalee ko ci ay reenam ba ci ab bantam ba ci ay xobam ba ci ay tuutuuram ba sax ci li muy noyyi te duñ ko gis, li muy génn suy nokki. Kon li ma bëgg a wax foofu moo di ne suñu xoolee foofu rek dañ fa gis yërmande Yàlla ju mag jum def, jum lëm ci biir garab. Ndax kat yërmande soo ko tënkee mooy fegal la say jaaxle ak teral la ci say soxla. Soo xoolee bu baax doomu aadama fii ci kaw suuf, bon, su dee ci wàllu ñam, yaakaar naa ne jërut leeral kenn. Garab nag dafa am ñaari ay pàcc yu bëree bëri, waaye li ci gën a am, li tax ma bëgg a waxtaan tey sax ak yéen mooy garab yi nga xam ne dañoo gën a sax, gën a gudd fan. Ndax am na lu ñuy wax gàncax kepp, moom moo gën a yaatu, lépp lañ ciy dugal. Waaye garab ci boppam day loo xam ne particularité mooy du loo xam ne day am at bu gàtt. Xam nga suñ dee maanaam jël lu mel ne dugub, dugub da nga koy ji ab cib nawet mu daal di sax daal di kii, wala nga roose ko def ko mu daal di sax daal di kii daal di jeex, nga tàmbaliwaat. Ci biir loolu nag xeet yu bari, loolu mooy xabba yi, dund yi lépp luy xeetu dund noonu lay defee. Waaye nag dafa am yeneen xeetu garab yoo xam ne mooy yi nga xam ne dañuy am dund bu yàgg, dañuy dund ay at, ay weer ba ay at yu bari. Ba yenn yi sax xam naa ne su ma ko waxee dina am ñum jaaxal. Am na garab yoo xam ne yi gën a gudd fan ci àdduna, garab yi gën a gudd fan ci àdduna am nañ ba 4000 at. Waxuma 400 at, 4000 at.
Nga xam ne fekke nañ fi jamonoy Firawna ju weesu te ñu ngi dund ba léegi. Xam nga kooku Yàlla may na ko lool kuy dund. Xam nga dund lu oyof. Soo tegee aw doj wala lu dundut, mënoo koo nattale mukk ak lu dund. Dund day lu yéeme lu suñu borom def. Loo xam ne man bis bu Yàlla sàkk su ma xëyee di leen xool ñoom garab yooyu may dëkkal dëkk seen biir, dañ may yéemaat, may yéemaat suñu borom. Ndax dañuy noyyi ni yow, dañuy lekk ni yow, dañuy tawat ni yow, dañuy noppalu ni yow, dañuy am waxtu wu ñuy màggee ni yow. Li dund li am ci dund lépp la ñuy def ni ñun. Yàlla def ci ñoom nag soo leen xoolee nag yéemuwaat ci Yàlla ci yërmandeem. Xam nga ñun ñii suñu soxlaa dara dañuy dem jëli ko, waaye ñoom Yàlla tawfeexal leen daanaka li ëpp ci ñoom fërëb bi ñu toog duñu fa jóge, te moo naa ña ngay dund, moo naa ña ngay màgg, moo naa ña ngay amal njariñ doomu aadama yi saa su ne ci lépp. Su loolu jàllee it suñu xool ba tey ci wàllu Alxuraan, yaakaar naa li njëkk a ñëwaat ci xel mooy li ñuy yëngu ñun ñëpp jëm ca, muy suñ yittee, muy suñ mébét. Lan la? Aljanna la ñu dikk ci nangul gi nangul suñu borom. Àjjana moomu dëgg la, maanaam moom doy na sëkk waxtaanu boppam, ndax àjjana yaakaar naa lu la may fàttaliku bis ma dem ci benn jàkka, sama mbokk naar yi ñu fa ëppoon, benn imaam ji di nettali àjjana na mu mel, ba ciy nettali bisub àjjuma su ñëwee marché bu nit ñey dem di fa dugg yi bàyyi seen soxna ci seen kër. Mu yéem ma lool, mu génne xalaat yu yàgg, man waa àjjana moom marché lu mu fay wuti. Waaye ci gàttal kenn ku ne ci ñun xam na ne àjjana li ki gën a mébét la fay fekk. Kon yar na maanaa su fekkee ñoom seen aada marché mooy li gën a kawe seen i bëgg-bëgg ak seen xemmemteef, yaadu na ñu am ko fa. Kon nag loolu lees mën a dégg la. Waaye suñ delloo ci baatu cosaan bi, aljanna lan la? Ab tóokóor la, te soo ko xoolee sax ma ngi koy leeral la boppam, te Yàlla nag yaakaar naa waxam doy na sëkk tegtal, jërul ñu koy seet ci keneen wala ñu koy xalaate ñeneen. Noonu mu ko waxlee boppam, ab bërëb la bu ay garab dajaloo yu am meññeef yu neex, yu taaru, yu ndox, bërëb boo xam ndox dafay daw ci tënk, te nit ki du fa am dara lu ko lor. Ba sax ci xadis dégg naa am na ñuy laajte mbirum diggi déem yi te Yàlla di teg tudd déem ci àjjana. Yonent bi ne leen su boobaa digg yi dañ seppi digg yi ci déem bi dootu ci amati. Kon garab li wax naa ko léegi, suñu laalee bu njëkk ga dafa mel ne foofu lañ tàmbalee, te fa ñuy yaakaar it bëgg fa ak xéewal ak jàmm ak yokk defaru, suñu borom ñu ko fa ñu dikk. Kon nag war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Te damay wax ne nit kat su la nit diggee loo xam ne xamoo ko, yaakaar naa da nga dese am ak xiirtal ci góorgóorlu ci am ko. Waaye su la Yàlla dimbalee ci kaw suuf fii def fi loo xam ne soo ko gisee doomu aadama yépp ci mànkoo loolu, foo dem xeet wu ne bëgg nañ xeetu garab, amul kenn ku ko bañ daanaka. Néew na loo gisee nit wala doomu aadama mbindeef moo xam ne soo ko waxee dara ci wane garab mu tuutal ko, déedéet, da koy bëgg. Su dul njariñ yi képp, dafa mel ne xeetu xemmemte boobu gis ko rek sopp ko dafa am ci doomu aadama yépp. Daanaka mën naa ne ñun ñi rek ngay gis mu xaw fee néew, waaye réew yi gën a organisé ci seen wàllu économie nga xam ne seen jot mayu leen ko sax, da ngay gis yitte ji ñu ci def ak fonk guñ ko fonk, ndax gis gi képp di ko xool mel ne baatu barkeeloo di ko gis. Kon foofay dikk na fi. Geneen wàll yi gis nañ ci Alxuraan ba tàyyi suñu borom di waatee garab, wa tiini wa zaytuun. Loolu yaakaar naa kenn ku ne xam na ko, te yaakaar naa ne Yàlla du wax ci neen dara. Kon tuutul la la bëgg a wax ci loolu. War nañ ko bàyyi xel ngir orma jóge suñu borom jox ba ku mën a waate mel ne lu am kii boppam, donte le xëy na du garab gi ñu gis, waaye làkk moom li muy wax rek lañu mën a dégg. Li suñu xel jot mooy gis nañu ne am na garab bu ñuy wax zaytun.
Gu am ci kaw suuf muy olive. Li ci teguwaat nag, li tax ma jàpp ne ñu war cee waxtaan mooy fi ma tàmbalee rek, mooy ne am nañ ci ab responsabilité. Yàlla bind na ko, defar na ko ba mu nekk na mu gën a rafete, na mu gën a taaroo. Ñun la fi bàyyi ngir ñu wutu ko fi, kon ñoo ko war a saytu, ñoo ko war a toppatoo. Fan lañ toll tey jii ci wàll woowu? Suñu xoolee mag ñi fi am 50 at fii nii, yaakaar naa ñi ci bëri suñu daan jógee diggante Daaru Muxti gi ak Touba, àll bu lëndëm la daan nekk 50 at ci gannaaw. Ñi dëkk Kajoor gii, yaakaar naa ne xam nañ ne ñu bari ci ñoom xamoon nañ ay dimb, ay looro, daqaar, lu ne ci xeet garab daan nañ ko gis. Ñaata nga ci mën a gis tey jii? Soo jógee Touba gii di jëm Njaaréem, foofa it kenn ku ne ci ñun biir na leen ab àll woon boo xam ne daawoo fa ñemee dox. Yaakaar naa ne kenn ku ne ci tamit dégg nga ci histoire sëñ bu mag bi, sëñ Touba, fii ci Touba, nu mu nekkee woon ab forêt bu wér ba ay mala dëkk fi yoo xam ne yaakaar naa ne dégg nañ ko ci làmmiñu sëñ Saliou, dégg nañ ko ci làmmiñu Cheikh Abdou Lahad, ñu nettali xisab sëñ beeg mala yi doon dàqante ba fekk genn gi lafu ci gannaawam. Kon dafa mel ne am na ci wàllu woowu fuñ ci delloo gannaaw bu wér. Yaakaar naa ne kuñ dénk mbir nag su yokkuwut te lañ daan gis gisatuñ ko rek, dafa mel ne sab sàmm des na. Kon yaakaar naa suñu sàmm bopp ñun en tant que doomu aadama ci wàll woowu war nañ cee dollee góorgóorlu bu wér. Te yaakaar naa ne su Yàlla wax laa tufsidu fil ard boobu muy wax bu ñu yàq ci kaw suuf, su fekkee loolu amatu tey jii, mën nañu suñu loxo ñun ñi doomu aadama yi ñoo moo ko def. Ndax du daay bu tàkkal boppam. Xëy na maral amoon na fi, waaye maral gi dindiwul garab yi, déedéet. Waaw, loxo yi nit ñi ñoo ko def. Kon war nañoo bàyyi xel loolu suñu borom tere ci yàq. Ñaareel ba it, yaakaar naa ne dégg nañ ci siira, ci histoire Banu Nadir googu bi yonent bi ñëwee Madine, ne Yàlla àgg na ñor bu garab ñor ba daanaka daf leen doon may ay li ñu mën a wax ay autorisation exceptionnelle ngir ñu dagg ay benn benn garab ngir jëflante gi ñu doon jëflante ay noonu ci seen tool. Kon wane na ne du loo xam ne kat benn waaye war na tëb rek daal dem ne ah, kii de bëgg naa mat, xaaral ma dem dagg ko daal dem yoonam. Loolu maa ngi leen ñaan ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xam nga Yàlla du waxantu, Yàlla tuutul, Yàlla ay mbiram oyofut. Lu mu waxal boppam def ci yitte jooju bay ba ñu ba yéefar yi sax di leen gaar man yéen kat da ngeen ne kon ndax da ngeen tere yàq, ba Yàlla may leen ko spécialement ñu def ko. Kon dafa fekk lañuy la loolu yàq ko lu rëy la ci Yàlla. Kon war nañoo bàyyi xel ci sàmm àll bi, sàmm garab yi. Li ci tege mooy sàmm googu, ndax ndigal li ak bàyyi tere gi moo ci njëkk, moo ci gën a am solo. Waaye Yàlla loolu muy wax yonent bi rek, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, yonentam bi ak message am bi muy jëmmi diine ji, yërmande kese la. Yàlla soo xoolee bu baax, lépp lu ñu tere suñu njariñ la bu wér. Soo ko xoolee ci saayir képp, waxuma baatin ba ak barkeeloo jëmmi tere suñu borom bi ngir bàyyi ko ngir loolu. Waaye soo xoolee bu baax, lépp lu ñu tere, soo ko xoolee bu baax, njariñu nit ki la. Lépp lu ñu tere it, soo ko xoolee baax, ñàkk gee bàyyi lor bu wér la ci nit ñi, muy yéex ak a gaaw, waaye lor la bu wér ci doomu aadama yi. Kon nañ ci dikkaat ci kanam incha Allah ci wàllu googu, maanaam jëmmi solo garab ci sunu dund bu weesu jëmmi tere yi ak ndigalul ak njariñ li nga xam ne mën nañ koo téye suñu loxo, xam ko bu wér. Dama bëggoon ñëw ci benn tomb bu ma ñor lool, boo xam ne jàpp naa ne moo gën a nekk kii ci man, ndax su ma dikkee di waxtaan yéen ci garab, li tax mu ñoree ma noonu moo di day mu'jiza ci man bu wér, day kiimaan ak suñu borom. Ndax ci ngay gisee lu la yéem, loo xam ne day wane maanaam sell ak matu bindug suñu borom. Dafa mel ne li mu bind, loo ci teggi rek ci tomb, da ngay daal di gis ne mënutoon ñàkk ci li mu def. Loo ci tegit gis ne lii daal am fi place am.
Kon li ñu suñu borom dénk, soo xoolee bu baax mbindeefam yi fi nekk nii, nañ jël ak garab. Dama ko fàtte sax ci njalbeen bi, ci li ma doon duggale ci wàllu symbolique yi ba tey. Yaakaar naa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati googu muy wax. Li may wax, Yàlla du waxantu ci neen. Su tuddee lu rëy noonu, nga xam ne saxaaba yi bi ñuy jaayanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jaayante yaakaar naa du ma leeral kenn fii ñu nekk lan mooy jaayante ci ñun, ci jullit, rawatina ci ñun murid yi. Yàlla def symboliquement mu tuddee ko noonu, wax ko ci mu amee ci ron garab googu. Te bayit bi sax dafa wóor, waaye dafa mel ni sëñ bi ci boppam sax mi ngi junjaat di barkeeloo ak bayit boo xam ne bi muy junj ak jaayanteem ak Yonent bi, tudd na ko ci ron garab noonu, noonu la ko tuddaat. Bayit bi def ma fan yii rek lañ ma ko wax, waaye Yàlla dafa dogal jàpp ma ko. Kon yaakaar naa ne symbolique bi dafa doy sëkk. Taxta shajarati googu nga xam dafa mel ne ronu ak garab dafa am lu muy, dafa mel ne ak jëmm ju seede dara la. Te sax ak jëmm ju seede dara la, ndax luy dund la comme ñun, lu xàmmee la, luy seede lu bëree bëri la. Li ma doon wax léegi muy ni mu nekkee mu'jiza mooy soo jëlee ak garab fi nekk nii samp ko fi bërëb. Xool leen fi nekk nii, soo ñëwee fii ci Daaru Muxti, jumaa ji kepp, soo doxee fii bëccëg diggante 11 heures, 10 heures jëm kaw ba tàkkusaan di sedd, lii sa yitte jëpp mooy fexe ba gis ker goo taxaw ci ronam. Kon dafa war nekk lu ñu ñor. Mu'jiza ndax dañ ko soxla bu wér, du loo xam ne dañ ab luxe la, maanaam mën nañ ko ñàkk. Te lu ñu gën a dem mu gën a ñàkk, ndax yaakaar naa ne kenn mënta mbaar suuf sépp, kenn te mënta tabax suuf sépp. Kon nag war nañoo bàyyi xel lan moo ñu mën a wuutu ci wàllu naaj bi ñu tiim, ñu jëflanteeg moom. Garab, man gis naa garab goo xam ne dafay boot doomam, noonu laa ko mën a waxe, ju niroog moom, am ay reen, am ay xob, mu téye ko ci aw benn xobam, muy màgg bay wàcc ba laal suuf, samp dem yoonam. Loolu niru leen loolu doomu aadama, ki ko bind kenn la. Subhanallah. Garab yi soo leen jëlee, kenn ku ne ci ñoom ni ngay màggee, say couleur, say couleur, say xob ni mu mel, benn bokku ci ak sa morom. Lii mu gën a yéem, saa su nit dafa ñëw ci man kër ga naan ma garab gi xanaa mooy nangam, ma ne ko déedéet, nangam la. Ba ci ak mu ne waa xanaa kon bii mooy moom, mi dañ beneen la, beneen laa ci, benn bokku ci ak sa morom. Dafa mel ne richesse boobu Yàlla def noonu mu defee ci doomu aadama yi suñu law ni suñu couleur yi ak suñu làkk yi nekk mu'jiza bu wér. Ndax da ngay gis ñaar ñu taxaw di wax fee, doo xam li ñu dara benn baat ci, te ñoom ñu xam ne bu wér li ñuy wax ne seen biir. Te yow soo ko defee sa morom, ñoom xëy na duñ ko xam it. Noonu la demee. Loolu it mu'jiza bu wér ci doomu aadama, ndax mbindeef bu ne benn mëtt tuutal, ndax Yàlla ba muy bind kat moo tàgguwuñ ci, moo ko defal boppam ci bëggam ak ci kàttanam. Kon war nañ leen a fonk, jàpp leen kiimaani suñu borom, te soo leen xoolee bu wér da nga ci yéemu ci Yàlla. Lan mooy place su garab ci dund? Soo xoolee bu baax garab lan lay def dëgg-dëgg, mooy mu'jiza bi tàmbali mooy soo xoolee ab xooxu, lépp ci garab yi ci xoox lañuy juddoo. Am na ci yoo xam ne sax dañuy juddu seen wetu ndey lañuy judd noonu rek te du am xoox. Waaye li yëpp ci garab yi soo ko seetloo bu baax, sàll bi nekk ci doom bi nar a sax, day am ñaari xob, lu mel ne ñaari xob. Soo ko seetloo ci gerte, da ngeen ko seetlu ci arène, da ngeen seetlu ñaari dooñ bi ak leen lu sew nekk ci digg bi. Lu sew loolu mooy sax li ci ëpp. Waaye ñaar yooyu lan la ci jëriñ? Xool yitte ji suñu borom def ci mbindeef moomu, nga xam ne dafa mel ne suy tàmbalee dund ak dundam, dafa soxlaa nekk foo xam ne am na nu muy tàngee, am na nu muy tooyee. Su dajalee yim soxla ngir mën a sax rek, da nga daal di gis maanaam li ci digg bul sew loolu daal di tàmbalee lekk ñaar yi ko suñu borom àndalal ngir mu dimbali ko ci njëlbéenam. Daal di tàmbalee génn lu mel ne as xob, daal di tàmbalee génn lu mel ne as reen. Subhanallah. Loolu doy ko mu reen wi daal di samp. Su reen wi sampoo, da ngay seetlu ne ñaar yooyu mu àndaloon ci njëlbéenam, xool leen yërmaande jooju suñu borom def ci mbindeef moomu. Waajale ko noonu, nga xam ne bi juddu, su fekkoon loolu ñaar yooyu nekkoon àndu ci, du mën a juddu. Ndax reen wi mooy am lu muy ngecc ci suuf si, xob yi moo am lu muy jëlee ci asamaan si, jant bi.
Waaye su àndoon ak ñaar yooyu mu tàmbalee dem fenn. Xool yërmaande jooju suñu borom def ci moom. Su génnee reen yi, reen yi samp ci suuf, di naan am ndox, di jël ay ferñeent lañ ko mën a wax ci wolof, ay minéraux ci suuf si. Xob ya ca kaw am lu ñuy jàpp ci jant bi ci leer boo xam ne ndox mi jóge ci suuf dafa am meen moo xam ne day boole ndox mi ci suuf ak ferñeent yi muy lekk ci suuf si, yéegal ko ba ci xob yi. Su àggee ci xob yi, xob yi dañuy daal di suñ jàkkaarloo jant bi, leeru jant bi daal koy togg, mu def ko suukar. Suukar laa ko mën a wooye, mooy maanaam day nekk kàttan goo xam da koy may mu màgg benn. Su dee garab gu àgg fu muy meññee, da koy def suukar, suukar soo dem ci foyteef bi muy meññee, ñu mën koo jëriñoo ñun. Loolu kiimaanu suñu borom la. Mécanisme bu compliqué la. Da ngay foog ne da ngay gis as garab romb ko nii rek du dara, waaye soo taxawee as diir xoolaat ko ni ko suñu borom bindee, ni mu rafete, ak it lan moo tax reen gi di màgg jëm suuf, xob yi màgg jëm, bant bi màgg jëm kaw. Xool leen yërmaande yooyu suñu borom def ci moom. Seetlu leen garab bu tëdd fi nekk nii, su tëddee fi nekk nan lay def? Dangay gis xob yi jubbantiku jëm kaw, car yi jubbantiku jëm kaw, du màggee suuf mukk. Reen yi noonu soo ko suulee fi ne da ngay gis mu jëmaat suuf rek. Yërmaande ji day loo xam ne lu ñuy gis, waaye suñu borom moo def ab propriété, lu ñu ko wax ab propriété physique, géocentrisme, nga xam ne dafa mel ne suuf si day dafa reenu garab gu ne day màcc jëm ci fi digg suuf si, digg suuf si ñu taxaw ñun ñëpp foofu la jëm. Xob yi rek def safaan jëm kaw ak cer yi. Su Yàlla defee loolu màgg, kenn ku ne ci ñun yaakaar naa duma leeral li bant jëriñ ci ñun, ci togg, ci gis ngeen ba tàyyi su màggal jegesee yitte ji ñuy def ci ut ay permis ngir dagg ay garab ngir mattoo nangam nangam. Dafa mënta ñàkk ci suñu dund. Xool leen tey jii kër goo dugg, bunt yi ci ëpp moom la, lal yi ci ëpp moom la. Waaye ndax bàyyi nañ xel lan lañ fi dese, lan lañ fi bàyyi ci garab? Ñi ngi koy jëriñoo, waaye ndax ñi ngi koy yeesal? Tey jii li ma wax léegi, diggante Touba ak Daara soo dooy dox da nga fi gis ay garab yu néew a néew. Te yaakaar naa suñu laajee mag ñi am 50 at jëm kaw, fàttaliku nañ ci lu bari ne bëriwoon na ay garab, bëriwoon na ay xeeti garab tamit. Te tey ji amatu fi. Tey jii kër goo dugg ci jàkka ji, ci bërëb yi, fu ne yaa ngi fa gis ay bant yu ñu defar yu rafet tubaarkàlla, ndax loolu lay jëriñ, Yàlla ko fi ngir ñu jariñoo. Waaye nag war nañ ko sàmm, sàmm yeesal ko na mu gën a rafete. Xam naa ngir waxtu waa ngi kii, dama bëgg a ñëw ci benn tomb bu ma jàpp ne lu mat a bàyyi xel la, mooy jëmmi suñu soxlawoo garab tax na ñu gor li ëpp ci garab yi. Man mii bi ma nekkee Porokhane googu ngay wax, boobu 1980, dans les années 80 la. Boobu amoon na ci gannaaw dëkk benn forêt boo xam ne suñu fi duggaan da nga daan tiit, la dem crise crise crise, doo fa gis, da nga gis ma xeeti mala yu da ngay daw. Diggante bu sori la woon nekk tamit, dañ naan maa ngi fàttali sax dañ naan nettali naan booba douane yeeg fraudeurs dañ naan dàqante foofu ci biir àll bi, fa lañ daan làqatoo. Tey jii soo xoolee ci Google foofu dig-dig boobu dafa gisati dara dara luy niroog garab lu weesu li nekk ci dëkkuwaay yi, ay nit jëmbat ko fa. Kon def nañ fa yàq bu rëy boo xam ne war nañ ko bàyyi xel. Loolu nag li muy indi mooy yaakaar naa ba tey su ma laajee mag ñi am 50 at, yaakaar naa kenn ku ne fàttaliku ne nawet yi daan na gën a gudd ci dig-digal bii, 3, 4 weer. Léegi fu ñu toll ñu ngi ci ñaar. Ndax xel mayewul dina dem ba dem ci benn. Fan moo fi ëpp taw ci Sénégal? Ci wàllu Casamance lan la ëppalee fii? Ay forêt ak i garab. Dafa am loo xam ne dama dugg ci détail technique bi nettali leen ko, waaye jëmmi sànq gi ñu sànq garab yi ñu Yàlla boole ñu fekk leen fii ci kaw suuf nekk ak ñoom, danañ yóbbu loo xam ne duñ ko mën a dékku. Yaakaar naa ne kenn ku nekk ñun xam nga jamono ji tàngoor yi ni mu mel, ni mu naqaree dékku. Réew mi daawu tàng nii, àdduna si daawu tànge nii. Kon nag am nañ ci ak responsabilité bu rëy ci dagg gi ñu dagg li daan teemu tàng yenn tàng yi, ci dagg gi ñu dagg garab yi daan Maanaam nekk ci cycle taw, ndax suñu borom lu mu def lu dafa am sabab bu mu ko teg, bu mu ko jaarale. Garab dafa bokk ci sabab yi taw yoo xam ne soo seetloo bu baax, bërëb yi nga xam ne amu ko néew lu muy taw, bërëb yi ko ëppalee day taw taw bu jeex. Soo demee ñi mës a dem suñu mbokki Afrique yi, Gabon, nangam nangam, taw daanaka day taw saa su ne. Ay forêt kese lañ. Bis buñ juumee ba dindi forêt yooyu it dañ mel ni fii. Ndax seetlu ngeen frontière diggante Sénégal ak Gànnaar? So loo gën a dugg Gànnaar, gën a dem ci foofu, gën taw ba gën a néew. Ndax foog ngeen ni mën nañu ñàkkub taw? Yaakaaruma ko de. Kon nag lépp lu ñu koy tàggatal, lépp lu ñu ciy dimbali, ñaan Yàlla ak suñuy loxo ak suñuy làmmiñ baax na ci. Waaye yaakaar naa ñaan gi gën a foor mooy junj ko ne ko bëgg nañ ko. Lépp lu ñu xalaat lu suñu xelum doomu aadama may ne lii kat war na ko mën a indi, ñu taxaw ci bu wér, ci def ko, ci taxawu ko. Rawat na loo xam dañoo wóor ni lii kat suñu borom moo ko defaroon, defaroon bu sell, bu jekk, boo xam ne dara sikku ca, ñu ñëw soppi ko. Te kat seetlu leen li ma leen wax, 50 at dong laa wax. 50 at ndax dara la? 50 at du dara. Ci 50 at yii weesu, ci 100 at yii weesu la ñu yàqe daanaka réew mi ci wàllu ko, daanaka àdduna bi ci wàllu ko. Bëggub xaalis ba léegi ñuy wax tey jii, maanaam am na fi ay service ci réew mi ñoo xam ne ñoo wax eaux et forêts ak ñeneen ñoo xam ne seen yitte mooy saytu àll bi. Waaye kenn ku nekk ñun xam nga ne àll bi ñu ngi koy dagg di ko jaay. Kenn ku nekk ñun xam na ne saytu googu mënta faj suñu soxla yi, ndax li ñu soxla ci bant ak li ñu soxla ci jariñoo ci garab dafa weesu fuuf li àll bi mën a defal boppam. Kon faaw ñu am lu ñu ci def suñu doxo bopp, te doomu aadama Yàlla may na ko xel mi ak xarala gi li may ñu bari ci mbindeefam yi. Kon nag ngëneel googu suñu borom ngëneel ñu ko, war nañ koo jëfandikoo ngir sàmm yeneen mbindeef yi suñu borom bind boole ko ñun. Wax naa ne ci wàllu taw mi ni mu soppi ko, wax naa ci wàllu tàngoor yi ni mu soppi ko, ndax yaakaar naa kenn ku ne ci yéen xam na ne kër gu am ñaari garab yu ker yu féex du bokk mukk ak kër gu ne yàmmal ak noonu ab ëtt dara néew fa. Loolu xel mar na ko may, moo di ne jant bi fi muy suuf si muy laal, soo fa jaaree si tànk da nga bëgg a dee. Kon suuf si day téye tàngooru jant bi. Su fekkee garab daf koo tiim, garab googu loolu mën nga wax léegi ci dundam Yàlla dafa def mu bindoo noo xam ne tàngoor daf koy jëriñoo, soppi ko lu amal njëriñ nit ñi, soppi ko mu nekk énergie, soppi ko mu nekk bant bu gën a dëgër bu yokk, soppi ko muy loo xam ne ëllëg dañ ci mën a suñu borom waxee ci yees ci mujj gi, muy bant bu tooy mu nekk mujj def ko sawara. Te sawara mënuñu ko ñàkk, mënuñu ko ñàkk jëriñoo ci suñuy togg, ci suñu tàngalu, ci suñu faju. Su loolu weesoo yi moo di ne woto yi ñuy war, usines yi ñuy jëfandikoo ngir di defar lu ne, ay bant ak yu ne, dafa am ak yàq bu muy def ci jaww ji, moo li ñuy wax pollution. Kenn ku ne yaakaar naa ne soo demee Ndakaaru lu ci bëri da ngay daal def angine fi saa si, angine bu métti lay dal ndax saxaar si oto yi tàncaloo gi ñu tàncaloo. Touba amu fi woon, waaye mi ngi fi tàmbalee am, xaw ma xam seetlu ngeen ko. Lu oto yi gën a bëri, yàqu gi gën a bëri. Ba sax ñun dañ ko seetlu, waaye tubaab yee àgg nañ foo xam ne dañuy am bis yoo xam ne dañuy tere yenn oto yi ñuy daw ngir lor gi mu jër ci doomu aadama yi. Te loolu Yàlla dafa def ci baaxam, lor jooju di oto yi jur, suñu yàq gi li muy jur, garab moomu ñuy tudd Yàlla may na ko mu mën koo togg soppi ko loo xam ne mooy liñ mënta ñàkk, muy oxygène li ñuy noyyi. Li ma bëgg a wax mooy Yàlla dafa bindaale ci li ma wax yërmande suñu borom, li ma wax sànq ci maanaam xoox boobu rek ni muy saxe ak ñaar yooyu mu àndale. Suñu borom ci garab dafa ñu ci dëxëñal njëriñ loo xam ne mënee su ko misaal ci lim ñu mën a fegal. Kenn ku ne ñun xam nga ne mënu ñàkk nooy. Soo dee nooy lu bon da ngay loru, soo dee nooy lu baax sa wér day yokk. Kon garab te garab gisaguma benn usine nag buy defar maanaam oxygène. Xëy na dañ ko defar nii pour ay masque nangam nangam, te dañ koy manque jaww ji def ko ci ab butéel, nit ki kii plongé yooyu di ko utiliser. Waaye jëmmi sos bu wér oxygène daanaka ci garab kese la am. Mooy def loolu muy wax sànq, day jël ndox mi ci suuf. Xam nga ndox dafa am oxygène, su yéegee ba ci xob ya fi mu laalante jant bi, su ko toggee day génne li ñuy noyyi ñun muy oxygène. Te loolu mënuñu koo ñàkk. Lu mu gën a manqué, taw di gën a manqué.
Soo gisee bu yàggul tubaab yi nga dégg coow lu rëy ñu koy coow ci àdduna bi naan couche d'ozone bi ñuy wax naan dafay commencer bënn ci kaw asamaan si. Loolu moo ko waral, gaz carbonique bu ëpp bu jéggi dayoo. Ñun sax suñ réew yi mën nañu suñ lott gi ndimbal la, ndax ñàkk gi ñàkk ay usine tax na pollution bi àggut fenn fi. Waaye demal Chine tey jii, la fa nar a loolu ci doomu aadama kenn mënu ko wax. Dangay gis dëkk yoo xam ne doo gis asamaan si ndax ab pëndu usines yi. Te ñoom sax ñu ngi ciy góorgóorlu ndax jël nañ ci seen matuwaay, ñu ngi jëmbat ay àll yi, àll yu du jeex, ay millions millions yi garab ñu ngi koy jëmbat ci seen àll yi, te am nañ fulla it ak doogu def ko ndax xam nañ lim leen di jariñ. Ñun nag ñi nga xam ne Yàlla baaxee nañu ci yërmandeem, xam nga naar yi ñuy tudd nga xam ne ñoom ñoo ci diine ci ñoom la tam la wàcc, nga xam ne foofu la bërëb boobu ni mu ñàkkee ay garab, ni mu woowee, ñooñu ab Yàlla la nattoo loolu, ab désert lañ dëkk. Waaye ñun moo naa ba 100 at yi ci gannaaw ci ay forêt lañ dëkkoon. Sénégal fi ndax mën nga ko daanaka ab désert la, daanaka ab désert la. Te suñu xoolewaatee tuuti 50 at yi ci mujj, nee nañ wàññeeku na ñaari weeru taw. Nee na kuy doxati garab yi nga daan gis gisatoo ko. 50 at yi ci kanam nan lañ nar a def? Dem ba mel ne ab désert, mel ne Sahara bi. Xanaa muudu muudu yi tukki di jël yoonu suuf yi nettali wuñ leen li ñu gis ci Sahara bi. Lu mat a bàyyi xel la. Te suñ toppatoowul suñu garab yi ñu dundal nekk ak ñoom, fa la ñuy mujj te ñu ngi soriwuñ ko. Beneen mbir tamit tax na ñu war a fonk garab. Moo tax sax tubaab yi ngay gis li ñuy ñàkk-ñàkk solo, xam nañ seen njariñ, xam nañ seen ëllëg, li leen mën a ba li ñu war a bàyyi xel fii ci kaw suuf. Moo di ne kenn ku nekk ñun xam nga ne li ëpp ci li ñuy fajoo, ñun nag Yàlla dañoo defal tawfeex suñu làkk bi di ko tuddee ko noonu far, mooy garab ci wolof mooy liy faj. Du càggeen sax jëmmi loolu am bant beeg xob yeeg nangam nangam, waaye mooy liy faj tamit. Kon seetluwuñ leen mooy kenn ku ne ñun jaaxle nga ni tawat moom doomu aadama du taw, daanaka néew na doomu aadama du tawat. Yaakaar naa kenn ku ne xam na ko, jëruñu la ko expliquer. Da nga soj mbaa nga siburu mbaa nga ak góom gaar la wala leen gaar la. Ndax gis ngeen luñ da lan lañ daan fayee suñu góom yi? Ay garab. Lañ daan fayee suñu picc yi? Mber boof, ay garab. Lañ daan fajee suñ tooy yi ak suñ coono yi? Ay looro, ay kel. Gone yi juddu 10 at yi weesu, ndax ñu bari ñoom xàmme nañ kel? Ndax ñu bari ñoom xàmme nañ garabu daqaar? Naa bàyyi gone yi sax, naa laaj mag ñi. Ñaata mag fii ñoo mës a gis garabu daqaar fi mu nekk nii? Ñaata mag ñoo mës a gis garabu looro fi mu nekk nii? Te moo naa li ñuy faj tey jii ak it jàngoro yi ñëw du gisaguñ ko, xàmmeeguñ ko. Yàlla jombut làq na ko ci biir garab yooyu. Waaye suñ xoolee wala ñu sàggan wala sax ñuy yàq ba far lor garab yooyu, su jàngoro ju yees yooyu ñëwee, fan lañ koy jëlee luñ koy faje? Suñ responsabilité la. Kenn duñu ko defal, du ab tubaab moo jógee fële ak i otoom ak yëfam di ñu ko defalee, déedéet. Te sax lan moo tax ñun ñii ñu bàyyi suñu bopp ay jàmbur, ñuy jox ay doom yoo xam ne xamuñu fuñ ko jëlee, xamuñ lañ ca def, xamuñu lor ji ëllëg? Te suñuy bàyyi, suñuy maam daan fajoo ay yëf yoo xam ne fii lañ ko xamee woon, daan ci gëstu, daan ci def yitte. Sàggan nañ yaakaar naa ci wàll woowu. Te nag nit loolu def loo xam ne sa lor lay jur, war nga koo jubbanti. Looy def loo xam ne da ngay aj say mbir ci ab jàmbur boo xam ne war ngaa rafet njort ni du sa xarit, war nga bàyyi xel sa bopp ne lii kat war nga ko sàmm. Ndigam nag ci la ñuy fajoo, ci la ñuy jariñoo ci lekk. Fi nekk nii ñaata garab la ñuy jox yoo xam ne ay vitamine A la ñuy wax, ay vitamine D, vitamine C, nangam nangam. Loolu moo naa gàncax goo foyteef yi boo ci laal am na ko. Tubaab yi di ko jël def fële ci àll ba, def ko ci ay pot, di ñu ko jaay lu seer, ñu koy jënd, jàpp ne ñu ngi ci dara. Te moo na Yàlla may na ko, mi ngi nii jege ñu lool, jàpp ni lool ci ñun, te defuñu ko, toppatoowuñ ko. Mel ne kii di doomu aadama ni ñun moom lañ gën a yaakaar ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñun ñëpp. Ñaareel ba it, te maa ngi ci sant bu baax waa La Famille Ubbi buntu boobu, lan moo tax tey jii gëstu ci wàllu faju, li ñuy wax faju wolof, noonu laa ko mën a wooye. Faju wolof, faju tubaab benn la, ndax du dara lu gis ne kat gàncax gi soo defee lii ak moom day faj lii, gàncax gi soo defee lii ak moom day def lii ci nit ki, day saxoo nit ki, day tayloo nit ki, day defar ak gis-gisam. Tey jii fi nekk nii ci suñu dig-digal bii ñu nekk, gone yi ñaata ñoo ci lekk ay foyteef, ñaata ñoo ci lekk mango wala new wala sump wala xewar? Moo naa loolu may wax noonu, li ci nekk ci njariñ moo leen di tëgg bañ nekk nit ñu wér, moo leen di tëgg bañ nekk nit ñu amal njariñ fi ñu bokk. Nit ku wérut du ñu amal njariñ, nit ku wérut du mën li mu waroon mën lépp su wéree. Kon nag lépp lu ñuy wéral war nañ cee góorgóorlu. Samp ak garabu mango 8 at, 6 at, kër gi yépp di ci lekk mango, di ci am vitamine A bu bëree bëri. Gone yi seen bët dina gën a leer, dana leen musal bu baax a baax ci yenn jàngoro yu bët yi. Noonaa lu simple la, waaye nit ñi dañuy jàpp ne bàyyi at mu jot mu wànne nga jënd tuufaay defal ko ko moo gën a woyof. Déedéet, yaakaar naa jëmbat mango bi moo gën a woyof ci ñëpp. Kon maa ngi soññuwaat bu baax a baax ci ñu bàyyi xel ne lii mbirum responsabilité bu sérieux la, du caaxaan, du kaf. Suñu àll bii ñuy bàyyi mu sànk, kenn duñu ko aaral. Te li ci suñu borom def ci njariñ, suñu sàgganee ba mu rëcc ñu dee, nañ topp ab jàmbur boo xam ne du nekk suñu xarit, jël suñu alal di ko jox, mu ñëw di ñu jox loo xam ne jombut danañu fajal jàngoro jooja. Waaye nag lor jam ñu jural xamuñu ko, ndax yaakaar naa kenn ku ne ci yéen dégg nga li ñuy wax effet secondaire ci garab. Su la jëriñ garab yi ñuy jënd ci pharmacie yi, su la jëriñee lii kat mën na laa lor ci leneen, dañ ko ci bind sax far nag. Kon ñun war nañoo góorgóorlu ci toppatoo li ñu Yàlla dénk. Suñ gisatee ak ngeer ñu toppatoo ko, fexe ba bañ koo sànk rek ngir sànk ko. Ñaareel bay moo may may ma ñëw ci wàllu responsabilité gi ma bëgg a wax. Moo dina am na ci loo xam ne dañuy layoo ne dañoo bëgg a bay, moo tax ñuy gor. Gor mën ngaa gor ndax am suuf su yaatu ngir mën faa jaarale ay machines yuy bay. Dégg naa ko, loolu mën naa nekk. Waaye yaakaar naa ne kenn ku nekk ñun xam nga kàdd li muy jëriñ ci tool, xam nga ni muy naatale ab tool. Te bëri na ay gàncax yu mel ne kàdd moom nga xam dañuy naatal ab tool, dañ koy defar, defar suuf sa. Kon fa ñu mën a goree dindi fa dara, war nañ faa mën def wutal loo xam ne am na njëriñ te wut fa la fa kàdd ga daan njëriñ. Li ma bëgg wax rek mooy suuf si dañ ko tàlloon tàlli ñareet di ko bay 2 weer, li ci des lépp ñu bokk noonu, amul benn njëriñ. Moo ne suñ ci defoon ay garab de, Daaru Muxti gii, Tuubaa gii, dégg naa waa Eaux et Forêts doon jàmbat, maanaam kilifa yi ñaan gi ñaan ay permission ngir daggi ay bant xaw ma fu sori ngir matt màggal gi. Def fi forêt yoo xam ne lu ñu soxlaa ci matt mën nañ ko am yomb la. Mi ngi aju suñu pas-pasu bopp ak suñu bëggu bopp. Xam ne kat suñuy mbir duñ ko aj ci ay jàmbur yu sori yu nekk fële di dem di gor di gor ba far àgg Casamance. Suñu goree Casamance, fan lañu nar a gor yi? Guinée. Foog ngeen Guinée nañu bàyyi ñu dugg seen àll ba di ko gor? Déedéet, déedéet. Kon li ma jàpp nag mooy responsabilité bi ci njëkk mooy responsabilité individuelle. Kenn ku ne ci ñun sa wàllu bopp, li nga mën nga def ko. Lan la kenn ku ne ci ñun mën? Kenn ku ne ci ñun yaa ngi sàkku am kër. Sa kër am nga biiru ëtt, am nga buntu kër. Ñaar yooyu laa bëgg kenn ku ne ci ñun soññ la ci nga def ci sa kemtalaay kàttan. Sa biir kër lu bon bon nga jéem fa def luy meññ loo xam ne sa njaboot su màggee dañ ci kerlu, dañ ci mën a faju. Yaakaar naa du ma wax kenn ne xobi mango dañ ko daan fajee tétanos ak yeneen xeeti jàngoro. Du ma wax kenn ne mango lekk gi am na njëriñ loolu ci doomu aadama. Du ma wax kenn ne sump li muy jëriñ ci nit ci wàllu tension ak soppi gi mu soppi problème tension yenn yi. Kon nañ seet ñu dëkk ak ñoom. Te yaakaar naa suñu dara taar bi muy indi ci kër, kenn ku ne xam na ko. Kër gu am garab na nga fay saware ak na muy yànjee. Kër gi ñu ma dal, kër borom daaru gi, su ma fiy dugg sama xol lay sedd ndax dafay naat. Te yaakaar naa ne dañ koy néewal, waaye lu am solo mooy nit luy seral xolam, luy teeyal ak bakkanam, luy tax mu ki xolam sedd, xelam dal, day neex jëflanteel ci wax, ci waxtaan, ci waxaale, ci lépp. Kon war nañu toppatoo loolu.
Day mel ne koo fekk ci digg naaj yu tàng jër di bëgg wax ak moom, bëgg lijjanteeg moom ak waxaale. Sëñ bi, wax ji du yomb, dana metti lool. Kon war nañu def suñu bërëb yi. Mbedd mi, li ma tax ma wax ko mooy fi gën a jege, mooy kenn ku ne ñun wax dëgg Yàlla xëy na sa buntu kër jafe na ndax mala yi taxawaalu. Loolu nag moom xëy na dañu war nañ ci waxtaan, waxtaan gën a yaatu. Waaye lu metti metti war nañoo góorgóorlu ngir def benn ba ñaari garab ci buntu kër bu ne. Xalaat leen fi nekk, li fi nekk ci kër ci daaru ji. Su kër bu ne amoon benn ba ñaari garab ci biir luy meññ, kër bu ne am ñaar ba ñetti garab ci buntu kër gi ci mbedd ma. Dimbal leen ma rek ngeen xaar ko benn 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 saar ak seen xel, nan la dëkk bi nar a mel. Maanaam ci tënk, nit dana mën a jóge ci mbedd dox ba mbedd ma àgg, naaj du ko laal. Sëñ bi, loolu ndax du neex, ndax du am njariñ? Jàngoro yu bari ñu koy wax naan da ngay wàcc, lan moo ko waral? Naaj yu tàng yi képp nga na xam nit ku tegu ci naaj, weeru ci naaj, nit doomu aadama am loo xam ne attunu ko ci naaj. Kon li ñu ko mën a fegal wàññi tàngoor yi loolu la. Suñ bëgg-bëgg gi ñu am ci taw bi it, li ma leen di wax nii, ma jox leen ci benn misaal. Mës naa nekk man sama bopp Arabie Saoudite, Riyad. Riyad ci année 80 yi ab sancaan la woon, dañ koy doog a sanc boobu, naar yi mooy seen capitale administrative. Biñ koy doog a sanc, dañoo buur bi dafa dogal ab dogal ne dëkk bi kenn ku ne sa buntu kër ak sa biir kër nangam garab war na faa nekk. Soo ko defee ñu teg la ab daan boo xam ne dalay wóor ne def garab yi moo gën a oyof. Ñëpp def ko. Li xoromu mooy waa ñi doon xalaat dëkk bi, ñi doon concevoir dëkk bi, biñ koy defar waajaluñu woon ay canalisation, ndax jàpp nañ du taw. Ci désert lañ nekk, taw lu tax muy taw, du taw, mën taw amul yënul maanaam. Dañuy jékki-jékki Riyad di taw bay inondé dëkk boo xam ne ña ko doon xayma dëkk bi, nga xam ne borom xel lañ, borom xalaat lañ, jàppoon nañ ne du taw. Bañ dogalee saxal fa ay garab, dëkk ba di taw bay inondé. Kon li ma wax léegi mooy responsabilité individuelle bi. Mën nga ne kat lor ji moom, wax naa ko léegi, ñun ñëpp lay lor, ndax tawat moom kenn mënul ne dana naa ci mucc. Kon nag war nañu bàyyi xel lépp li ñuy suñu borom dencal ci la koy faj, ñu sàmm ko ba suñ ko soxlaa fekk ko fa. Ñaareel bay responsabilité collective bi mooy forêt yi dëkkoon suñu wet ñu yàq ko, ñu bàyyi koo yàq. Xam naa ne yeesal bi du yomb, suñ doole àgg gu fa, waaye ñu bàyyi ko yàq. Lan laay wooyee bàyyi koo yàq? Xam nga kenn ku nekk ñun wóor na ne kuy tabax ku ne sa kër yaa ngi xalaat: ah, sama buntu bu bant bu ban bois rouge bu rafet bi may bëgg, sama fenêtre bois rouge bu ma bëgg. Kenn ku nekk ko bëgg, waaye war ngaa bàyyi xel fa muy jóge. Daaw at yi ci gannaaw am na kenn kuy nekk Touba kuy liggéey ci wàllu bant, ku yor ab mooy ñooy yor kii yu mag yi rek, si menuisier yu mag yi yor ay di jënd ay bant ci àll di ko indi. Ma ne ko yéen li ngeen waroon def mooy waroon def yitte ci bant yi ngeen di jariñoo, yi ngeen di soxla fii ak 10 at yi ci kanam, ngeen jëmbat ko léegi, jëflanteeg nguur gi, ñu may leen suuf soo xam ne loolu lay jariñ, ngeen defar ay forêt fii, ñu jàpp leen ci, ngeen nangu ci def seen poos. Ndax tappale yi ngeen di def ngir mën a am ay autorisation, du ay autorisation, ay tappale sax laa ko mën a wooyee, ngir mën a am ay bant. Su ngeen defoon ne yitte jooju, alal ji ngeen ci ñàkk, su ngeen ko defoon ci taxawal fi ay forêt, ay forêt dana fi am, muy njariñ lu yaatu. Dinañ sakkanal carburant bi ñuy jëlee ci àll bi, dañ sakkanal yeneen, te it ay liggéey dina ci juddu yoo xam ne ay doomi réew mi, doomi gox bi dañ ci liggéey ba am ci njariñ loo xam ne kenn mën doo xam ne am. Loolu laay wooye suñu responsabilité collective, mooy ñu fexe ba kenn ku nekk ñun ci la ngay yëngu. Xam nga tubaab yi dafa am lu ñu def loo xam ne ñu ko woowee label, ne masalan dañoo bëgg client bu ne, xam nga yow sooy jënd yaa yor sa xaalis, la la neex ngay jënd. Sañ nañoo dem ba labelliser bant yi nga xam dañoo xam ne kii kat ka ko dagg sàcceeku ci àll boo xam ne dafay yàqu, ñëpp perte loo, da ko jëlee ci tool boo xam ne dañ koo bay. Dañuy bay garab, dañ ko seddu, waaye dañoo war a bay garab. Canada fi mu nekk nii réew la moo xam ne àdduna bi yëpp ñoo leen jox kayit. Kayit yi ëpp ci fii ñu toog daal Canada la jógee. Soo ko seetee forêt yi ñu ko jëlee, dem ci ab àll rek gor ko de, déedéet, dañ koo bay. 5 at du dara. Garab goo jël ji 5 at mën koo jëriñoo. Kon mën nañ koo def te jàpp ni na. Maa ngi ñaan kenn ku ne ci ñun nga xool fa nga mënee nga defee ko noonu. Li may wax nii it xëy na àgguñ ci, waaye maa ngi sàkkuwaat ci ñi liggéey ci wàllu bant Ñu toogaat waxtaanaat. Man ci wàllu garab laay liggéey, xëy na dinañ mën a waxtaan ci loolu. Ñu xool nu ñuy góorgóorloo ba li ñuy soxla ci bant, ci matt, ñu amee ko fii, ak it ci garab yi faj looro, dimb, daqaar ak yeneen, mën nañ ko am te bàyyi ko yàqe àll bi. Li ma bëgg a wax mooy fi nekk nii, foo gisum xay ci Sénégal daanaka xas nañ ko ba xayma dee na, te lépp maam ñàkk responsabilité dong moo ko waral. Xam nga am xay nga fekk ko ci taat bi nga dagg ko xas ko, da lay wër day dee. Lan moo tee mu dem ba ci kaw dagg ab bànqaas xas ko? Su boobaa bànqaas dana jebbiwaat. Waaye lépp lu gàtt la, lu simple la. Waaye ñàkk cee waxtaan, ñàkk responsabiliser ñiy liggéey ci loolu di ci yëngu moo ñu yóbbee loolu. Fi nekk nii ma jox leen benn tegtal bu xoromu. Xam nga dañuy tere ku dagg ci àll bi ay garab. Am na pexe moo xam ne gaa yi liggéey ci àll bi ni ñuy def mooy dañuy fexe ba garab gi dee. Su dee nee ñëw ne ah dagg na, dee na kat, nañ ko dagg. Loolu irresponsabilité la. Yàq loo xam ne ñëpp ko bokk, kenn la warut, te ku ko defee ñëpp war dal ci sa kaw, ndax loolu ñun ñëpp ko naa bokk. Tàngoor wi tàngalul kenn, te ñëpp mënuñu am climatiseur bu ñu dëkk 24 heures sur 24, te yaakaar na kenn sax amul, ndax faaw nga génn fenn fu dul climatiseur boobu. Te climatiseur yooyu kat lor la joo xam ne seetluwuñ ko, day jur ay effet ak li ñuy wax ay gaz à effet de serre, mooy day yàqaat jaww ji encore. War nañu bàyyi xel ci ne garab, doomu aadama, ndox, mala yi, Yàlla daf ko ñoo bind ci équilibre boo xam ne buñ ko yàqee rek ñépp a lor lool. Ndax yaakaar naa ne kenn ku ne xam na ne mala yi ñu gisatut fii ci réew mi, li ko waral mooy garab yi nekkatuñ fi. Ñaata ci yéen ñoo mbaamaal moom sëñ Saliou nett li ci xista boobu mu nett li sëñ Tuubaa ak mbaamaal mi làqtu woon ci gannaaw sëñ bi ak ndege mel mi doon xeex. Man gis naa ko daaw jéeg, waaye damaa dem ba parc Hann, muy mala mu xorom mu yéeme moo xam ne mu jot a gis la. Fan nga ko gisati fi? Amatu fi. Ak leneen ak leneen. Suñ bëggee sàmm li suñu borom dénk te taxawu ko na mu waree, war nañoo góorgóorlu ba suñ ko yàqutit wala boog lu ñu ciy jëriñoo ñu fexe ba yeesal ko su gënta bëri. Ndax kat yaakaar naa ne kenn ku nekk ñun xam nañ ci xel may na doomu aadama yi day yokk, kon nag seeni soxla day yokku. Ni may bëgg a tënkee sama kii waxtaan ngir àggale mooy ni ñu industrialiser suñuy soxla. Kenn ku nekk ñun soxla na ay bunt ci këram, kenn ku nekk ñun soxla na ay lal ci këram. Nga xam dafa mujj dem ba ab lim la boo xam ne ku juddu war nañ laa fàggul sab lal, say bunt. Noonu lañu war a fàggoo ay garab yuy tax loolu mën a am. Su amul nag dañ seet beneen pexe, xam naa jombut ndax doomu aadama Yàlla may nañu ci yërmandeem lu yaatu. Waaye nag war nañoo bàyyi xel loolu tey, ndax suñ ko defut dinañ seeti Guinéen yi, te Guinéen yi su boobaa yaakaar naa seen bant yi dinañ ko jafeel lool te ñoo yey. Waaw, ndax lu jafe lañu am te war ko fonk. Maa ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñëpp ci déglu gi, di sant waa Al Wafa ci dalal gi ak ci waxtaan wi. Bëggoon nañ mu gën a yaatu, mu gën a leer, mu gën a riche ci yokku. Waaye li may tënkee rek mooy jëmmi garab yi day loo xam ne niñ defee yitte ci tabax, niñ defee yitte ci waruwaay ay oto, noonu lañ ci war a defee yitte, ndax day loo xam ne moo mënta ñàkk, te ñàkk mën a ñàkk moo gën a far gi nekk ci waruwaay ak ci dëkkuwaay. Ndax li ngay noyyi moom xam nga ne mënoo ko ñàkk, li ngay lekk te mën laa faj xam nga ne mënoo ko ñàkk, li nga xam ne jàngoro ji wóor na le su la dalee gàncax gi képp moo ko mën a faj, nekkul ci aw doj, nekkul ci suuf si, ci gàncax gi la nekk. Nañ sàmm gàncax boobu ndax ñu fekk ko suñ ko soxlaa. Jaa ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te am solo waxtaan bi rek, laaj yi moo koy firndeel. Xam naa ne du ma sori ci kàddu yi, ndax yaakaar naa ne li fi ñëw ci laaj du xaj ci li nga xam ne moo des ci waxtu wi sax. Kon damay jox kàddu gi rek Oustaz Ahmed Mbow. Su ma jumut xam naa li fi nekk ci laaj ëpp na 30 laaj, te li des ci waxtu wi xam naa ne bariwut. Loolu mooy firndeel ne waxtaan wi am na solo te nit ñi tamit bàyyi nañ ko xel. Kon ginnaaw mbokk yi dañuy sàkku ñu leeral leen lu jëm ci li nga xamante moom nga waxtaanee, damay jox kàddu gi Oustaz Ahmed Mbow, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan.
Jërëjëf.
Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, ci waxtaan wu am solo wii nga xamante ni indil nga nu ko tey jii, mu jëm ci wàllu njariñul garab ak ni mu amee solo. Kon ci turu Muassasatul Wafa bi xuquqil iman, ñi ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu yàggal la te wéral la te bàyyi la ak sam xel. Ni ko Oustaz Kara waxe noonu la, laaj yi day firndeel ni nit ñi déglu nañ waxtaan wi te bàyyi nañ ko xel. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la santee déglu waxtaan wi, da doon laaj suñ ko mënee baaxee garab yi nga xam ne dinañ dund 4000 at, suñ ko ci mënoon a baaxee yennat rek mu yóbbuloo ko incha allah.
Loolu bu yàggul rek laa ko gis ci kiiw ni ñu ko waxee sax, ab site Wikipédia, maanaam ak garab la gu nekk États-Unis, ci parc États-Unis yi, Amérique. Garab la yoo xam ne, xam nga garab mën nga ne maanaam soo dabbee car bi sa xalaat ko dana génn geneen garab mu damaat mu continuer, waaye goo xam ne ci cosaan mat na niñ koy xamee at yooyu moo di ne garab Yàlla dafa def ni ñu bindoo doomu aadama ni ñu koy gisee ci bijaaw nag, Yàlla dafay bàyyi màndargam atum lëmm ci garab. At mu dundu soo xaree garab ci car bi muy tronc bi, da ngay gis dafa am ay rond, ay cercle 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 bu ne màndargam at la. Dem nañu ba sax ba ci xam neexuk jamono wala naqarik jamono ci at sàngam ci garab gi, ndax su jamono naqaree garab dafa am nu muy rëdd woowu di màndarga at moomu dafa am nu muy mel. Loolu mooy lim at yi. Am nañ ci yoo xam ne xeetu tur yi lay fàtte garab gi, waaye Amérique la am ci seen parc naturel yi. Te ñoom gis nga ni ñu amee fulla, am nañ fulla yi, am na bërëb yoo xam ne kenn du ko laal, kenn du fa dëkk, te mënoo juuma def nenn nenn ba am fa denn loo fay laal. Xanaa sax xëy na muy ñiy gëstu ci wàllu médecine ñoo fay dem gëstoo fa ba xàmmee fa lu ñu fa jëriñoo, ñu jëlee ko fa yóbbu ko feneen bàyyee ko fa ne, waaye àll moom duñ ko laal. Waaw, kon nag garab yooyu am na ci àdduna bi, waaye li ci ëpp mooy zone yi nga xam ne zone équatoriale bi la ñuy nekk ak forêt naturelle yoo xam ne kenn dëkkewu fa woon, waaw, muy Amérique notamment.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na day laaj garab yi nga xamante ni dañuy gudd fan, mel ni ron wala tàndarma wala yu mel noonu, ak yi nga xam ne maanaam taxul seenu fan gudd lool, mel ni ay papaya wala yooyu, yan moo ci gën ci yar leen?
Li ma doon wax léegi rek, Yàlla ci xaraleem, ci baaxam, ci yërmandeem moo def mbindeef yi kenn bokku ci sa morom. Te suñu wutee googu, ñii gudd fan, ñii gàtt fan, ñii njool, ñii gàtt, ñii xees, ñii ñuul, ñii làkk li, ñii làkk lële, ci mbindeef yooyu noonu lañ mel. Li ci ëpp ci gàncax gi, ci garab yi nga xam dañuy gàtt fan mooy yi nga xam ne dañuy seen production dafay bëri, lu mel ne papaaya. Yooyu day garab, xam nga garab ci tënk ni ma ko mën a misaale, dafa am bu ci ne fu mu baaxoo woon a nekk. Fi mu baaxoo woon nekk nag moo daan conditionné ni muy mel, ni muy màggee, ni muy toll, ni muy rëy, ni muy bañ. Garab sax ne mën ko tuxal ci bërëb yóbbu ko ci beneen bërëb mu soppeeku, ndax condition yi fa fekk day wuuteeg lam daan xam. Garab yi ci ëpp nag yi nga xam ne maanaam man loolu fi nekk nii papaaya, gis nga laaj bu lu am solo la. Nit dafay faral ñëw sama kër pépinière ba di ma laaj papaaya lu tax dooy def papaaya. Man nag papaaya tut jàppewu ma ko garab, papaaya maraîchage laa ko jàppe daanaka, ndax day garab goo xam dafa éphémère, dafa baaxoo gàtt fan, day meññ. Waaye it yooyu li ñu ute yi ci des mooy ni ñu gàttee fan ni lañ mën a bëree, ni lañ ma néewee lu ñu jël ci espace. Yàlla dafa xarale, maanaam soo xoolee mbindam ci nga xam suñu borom maanaam dara la bàyyiwul ci neen, dara dara dara. Yooyu noonu fi nekk nii dañ gàtt fan, waaye ni ñuy bëree yi ci des du ñu bëree, ni ñuy meññ yi ci des du ñu meññe, te fu ñu noppee meññ dañuy dee, seen morom juddu ñu continuer. Loolu xarale suñu borom la. Fi ne xoolo banaana lu ñu yéemee, banaana fi ne su demee bay meññ ba tàmbalee meññ, da ngay gis doomam ku mel ni moom juddu ci wetam di màgg. Su demee ba meññeef yi ñor ba nga wattu ko, boo màggoon rafet loolu day dee, nga dagg ko teg fële, bàyyi bii juddu continuer màggaat taxawaat. Te li ci ëpp du génne benn ay lay génne. Xool ma yërmande yooyu suñu borom def ci wutale googu suñu borom def ci mbindeef yooyu, day wane maanaam kawteefu suñu borom rek ni kawe ci bindam ak ci xaraleem. Te bu ci ne yi gudd fan tamit noonu la ñu am nuñ melee, ndax ñoom it seeni jëmm du bokk ak jëmm yi ñuy wax, yii dañuy faral di gàtt, Dañuy faral di yee, dañuy gudd, rëy, am jëmm. Seen bant it am njëriñ loo xam ne bële seen bant fi ne bantu nu ñu ko waxee lay wax papaya. Kan moo ko mën a jëriñoo? Am na njëriñ sax, waaye bëriwul lu ñu ko mën a jëriñoo. Bant ron, kenn ku ne xam na li muy jëriñ. Noonu moo utale ko suñu borom def ci mbindeef yooyu. Kenn ku ne ci ñoom am na looy jëriñee, loo ëppale ki ci des, am na loo ko tane. Naa kay jazakum.
Jërëjëf. Noonu nga waxee wàllu environnement, sëñ bi, lu am solo la, ndax da ngay gis ni fi mu toll nit ki su bijaawee sax, bu teeñ juddoo ci bijaaw bi day weex fi mu toll. Loolu ab seetlu la fi mu toll. Nit ku bijaaw, boo xoolee teeñ bi nekk ci bopp bi day weex. Loolu day wane ni environnement day lu am solo. Maanaam même nit ki, environnement bi mu nekk day am tasir bu mag bu muy def ci moom. Ki da doon laaj li ñuy wax amaliyatu talxiq, maanaam garab bu demee ba toll ci war a tëbu, maanaam war a ñor ci waxin. Maanaam fan lay jaar ba tëbu, fan lay jaar ba ñor, ndax garab yu góor daa am, garab yu jigéen am, nan la ñuy fexe ba?
Loolu maa ngi sant bu baax, ndax da nga indi li nga njëkk a wax léegi rek, mooy wàllu maanaam environnement. Suñu borom ci xaraleem moo def harmonie bu yéeme ci mbindeefam yi. Moo def li ma wax sànq, kenn ci ñun mënta ñàkk sa morom. Garab am na bërëb yoo xam ne mënta ñàkk nit, ndax ak daay fu mu tàkkee garab du ko fay, nit da koy fay. Mala su dawee fu muy làqatu, li ci ëpp ci garab gi biir garab lay dàqanteeg morom ji kër kër ngir mucc ci moom. Foo fekk gaynde guy dàq ak kii antilope, day fàtte tur yi ni ñu koy waxee ni mooy mala yi gaynde di faral lekk rek, damay fàtte tur tamit, niroog bëy, am na lu niroog bëy, kéwél mu ko baat bi kéwél. Kéwél fi nekk nii, gaynde ko ëpp doole fuuf ci daw. Fan la ko suñu borom defal yërmaane ci àll bi? Day daw ba ci yàgg mu ni xin ci garab, su mbasee rek gaynde gi daal di freiner, su freiné gaynde dootu amul doole, day départ. Xool ma yërmaane googu suñu borom def ci diggante ñaari xeet yooyu. Kii ko ëpp doole fuuf, gën ko gaaw fuuf, waaye keekat gaawaayam rek dooleem jëpp, su dawee su freiné rek day am problème. Te kee moom mën naa laxaj laxaj gaaw gaaw départ, du ko wàññi dara. Li ma bëgg a wax ci mala yi, mbindeef yi, suñu borom moo leen bindee noonu. Kenn ku ne am na, soo xoolee bu baax da nga gis ci moom yërmaane Yàlla joo xam ne subhaanallah. Loolu nga wax léegi nag ci wàllu garab yi, seen tóotóor ak seen meññ, loolu dafa am solo, ndax da nga dikkaat ci problématique environnement. Mooy li ma wax léegi rek, garab du garab kese ngay jël atte ko, garab ak li ko wër lépp ngay atte. Doomu aadama, ndax doomu aadama mënu ko ñàkk, mala yi, ndax mala yi mënu ko ñàkk. Lan mooy faral di def li ñuy wax pollinisation? Mooy loolu ngay wax. Pollinisation mooy garab gu toll ci meññ, tóotóor, bu góor baa bu jigéen ba. Soo gisee tàndarma nit, damay faral di jàmm naan man dama am tàndarma waaye moom du meññ. Da ngay gis mu meññ sax waaye du tóotóor, waaye du am doom. Li koy waral mooy tàndarma gu góor dafa am, tàndarma gu jigéen dafa am, te dañoo war a jege dëkkoo. Yàlla day def suñ tóotóoree ñoom ñaar dañuy weccu ay tóotóor. Wecce googu tóotóor yi mooy indi ñuy meññ. Ñooñu ngeen wax ci naar yi ñu ko daan def noonu, dañ daan jël tóotóor bu góor bi teg ko ci bu góor bi, ci bu jigéen bi, def ko ci beneen bi, sofaat bi noonu. Su ko defee garab ga day mel ne day polliniser wu. Li ëpp nag ci loolu, li koy def ci mala yi la, ci mala yi yoo xam ne ñëpp leen xeeb, dañu leen bàyyi xel, muy ay yamb, muy ay lëppalëp. Kan moo gëj ke ngeen gëj gis lëppalëp? Subhanallah. Te moo na mënuñu ko ñàkk. Suñu borom bindu dara ci neen. Lëppalëp nii ngay gis ngeen di ko xeeb naan as lëppalëp day naaw nangam nangam, su bëraana lu mu ñàkk loo xam ne bërëb boo xam ne loolu moo tax garab yi tóotóoratuñ, ndax dañu rey bañ jeex tàkk, amatuñ fu ñu dund, amatuñ fu ñu làqu. Ndax mala yooyu dañoo baaxoo dëkk ci ay bois. Li ñuy wax bois mooy ab forêt boo xam ne day am xeetu garab bu ne. Ci yooyu lañuy ci seen dund, ci loolu la nekk, te loolu mooy seen rôle ci équilibre bi ñu am fii ci kaw suuf. Suñ leen sànkee, soo gisee tubaab yi fi nekk nii, bëri na poson yoo xam ne ñi ngi koy jëfandikoo ci suñu réew mi, di jëfandikoo ñu bàyyi nañ ko ñoom bu yàgg, ndax xam nañ ne dañuy loraale ci yeneen mbindeef yi yoo xam ne mënuñu ko ñàkk. Sax yi ngay gis ak nangam nangam yi mënuñu ko ñàkk. Dafa am lu ci yoo xam ne su ci amee day ëpp, waaye mënuñu ko ñàkk. Kon nag tàndarma gu soo amee tàndarma gu jigéen, tàndarma gu jigéen nan nga koy xàmmee? Neex naa xàmmee, loolu moom lu yomb la. Tàndarma gu jigéen, soo ko seetloo bu baax, da ngay gis ci taat wi mu am yeneen tàndarma yu ndaw yu juddu. Loolu mooy tàndarma gu jigéen. Soo gisee koo xam ne amul yu ndaw yu juddu yooyu rek tam fekk mu mag la, tàndarma gu góor la. Loolu neex naa xàmmee, waaye noonu lay demee. Suñu borom moo def ci yërmandeem mbindeef yi, kenn ku ne ci ñun am na loo jëriñ sa morom. Moo tax yamb yi ngay gis mënuñu ko ñàkk. Na mis mas a gis benn bis benn reportage ci benn tool, kenn ku am toolub kii amande. Amande xeetu gerte la buy faral di am ci réew naar yi. Ba ki borom tool bi jub tool bi, dégg yamb yi biiw, mu ne biiw bu metti, nga xam ne lii da lay wóor ne ku fi jege moom yamb bi kese la.
Waaye mu ne dégg ngeen li may dégg? Ñu ne ko, ñu waaj ne ko waaw. Mu ne ko lii wurus dëgg la, wurus dëgg lay dégg. Li mu bëgg wax mooy jëmmi yamb yooyu ñooy def ak mooy jëf alalam. Chine gi ngeen di dégg, bu yàggu dégg naa ab reportage bu ñu def boo xam ne dañoo am problème di fa dugalaat ay yamb, ndax seen xir rek. Xam nga yëf chinois dañuy ëppal saa su ne. Rey gu ñu rey seen yenn mala yi, ñu ngi fay dugalaat ngir mën a am yenn tóortóor yi mën a meññ seen dëkk bi. Kon nag loolu mooy indi soo bëggee garab buy meññ, dafa am ay mala yoo xam ne loolu mooy seen liggéey ci wàll bi. Ndax garab li ma wax sànq rek, moom Yàlla defal na ko tawfeex boo xam ne fi mu toog lay toog def li muy def. Ci yërmaane suñu borom def na ay mbindeef yoo xam ne ñoo jëlee ci bii yóbbu ci bee, ba ci ngelaw li buñ ko fàtte. Ndax baraan loo xam ne ci tàndarma yooyu ñuy wax, li ko daan tóortóorlu dañu daan jege dëkkoo, ngelaw li upp bi dem ci bee, upp bee dem ci bële, muy tóortóor di meññ. Dañ ko du seetlu nag. Moo tax ñun may ñaan bu baax a baax gone yi juddu léegi ak gone yi génération yi ñu doolee góorgóorlu ci njàng ak utlu xam-xam yooyu. Ndax kat ñun gannaawe nañ ci lool ba jéggi dayoo, te ñoo ko gën a soxla woo ñëpp. Ndax suñ lor ji ñuy séentu ci wàllu garab, ci wàllu suñ gàncax gi, ci wàllu environnement bi, benn tubaab du bàyyi am réew ñu di ko defaral. Kon nag bay ba ñu defar suñu réew mi, su fekkee nar ñoo gàddaay ñun ñëpp dem Europe de mbaa Amérique, te yaakaar naa du mën a nekk, bay ba ñu góorgóorlu ci defar fii ngir mën fee toog toog gu rafet. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke ci leeral yu am solo yooyu. Amaliyatu talxeeq boobu bu am solo la, ndax fi ndool lu ñuy xeeb la, waaye lu am am solo la. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Man dama am garabu tàndarma, day ñor wax dëgg Yàlla, mais doom yi sëñ bi su demee ba verte nii, maanaam da dul dama dul mën a fexe ba mu xonq nii moom, mais doom yi dina mat comme dana mat moom comme nii actuellement. Même bu demoon kër gi sax moon la ko, sama garab yi tàndarma yi ñor nañ lool, waaye mun maa fexe ba doom yi mboq nii wala yooyu. Loolu kon maanaam.
Li koy waral loolu day garab dafa am fu mu baaxoo nekk, ci environnement bu mu baaxoo nekk, am lu mu fay faral di am. Loolu moo koy may li mu war a muy matal li mu def. Mi ngi mel ne nit rek nga di ko jox dund ko xaw naqari ci moom, su dëppoo li mu soxla ngir màgg du màgg. Li may wax sànq, dafa wax sànq loo xam ne sax temps waxtu mayu woon ma yaatal ci. Maa ngi junj sànq ci jëmmi lekk foyteef ci gone yi. Lu tax ma ne gone yi? Dafa am loo xam ne damaa gis koo xam ne docteur dafa maa mës a wan sama benn mbokk moo xam ne Yàlla daf ko nattu mu am jàngoroy bët. Docteur dama dem mu ne ma gis nga kii bëtam yi, benn bët bi dañ ne ko du gis, waaye fi nekk dara sikku ci. Mu ne ko loolu nu mën nekkee? Mu ne def di ba mu tollee ci bët bi, bët bi war a jàng gis, dafa wànnentoon, faj ñu ko bu baax, bët ba far toog di xoole beneen bay xool, àndu ñoom ñaar. Te dafa am waxtu woo ko war def diggante 6 at yooyu, su ko xasee weesu tàggatu bët ñaari, tàggatuñu seen bopp ngir ànd, duñ ko def. Mbindeef yëpp noonu lañ mel, dafa am loo xam ne ci seen dund dafa am waxtu wuñ ko war a defee. Gone yi moo tax ma leen sànq ñu lekk foyteef waxtu wuñ ko war a lekkee mooy tax ñu wér wér ga ci war, seen xel ubbi ko na mu war a màgge, seen ci jëm màgge na mu war a màgge, ñu am wér gi ñu war a séntu ci ëllëg ci ñoom. Kon soo gisee bu njëkk ñeneen ñi xel yi naqari nangam nangam, bu njëkk sëñ bi nit ñi dañ naan lekk fu ñu toll ay foyteef, foo tourné neew jaa ngi sawet, foo tourné mango jaa ngi sawet, foo tourné sumb ji nangam nangam. Fan nga gisati sumb, fan nga gisati neew, fan nga gisati loolu? Amatul daanaka. Kon nag manqué nañ ay vitamines ci loolu, war nañ ko góorgóor ngir delloo si ko. Jënd ay garab ci tubaab nag sakkanut, yaakaar naa sa jëmbat ay garab moo gën a sakkan insha Allah. Ngir sa gos gi loolu li ngir faj mooy lim manqué nga koy yokkal. Li ci ëpp ci garab yi suñ tolloo ci tóortóor dañuy soxla ay nutriments yu ëpp la ñu soxla woon. Maa ngi koy wax sànq di ko junj ci garab, ndox mi muy ngecc ci suuf dafay ànd ak dund gi nekk ci suuf si. Dund googu su ko yéegalee ci kaw ci xob ya, xob ya am nu mu koy toog ak jant bi, mooy jur suukar si. Su fekkee li muy jëlee ci suuf, ferñeent ya, vitamines ya mat, minéraux yi mat na mu ko bëggee woon, su àggee ci kaw suukar sa muy def da du doy wala qualité bi du demee na nga ko bëggee. Moo tax garab su tollee ci waxtu woowu da nga koy dimbalee, maanaam defal ko ay produits yoo xam da koy dimbali ba mu mën a def synthèse bi mu war a def. Ndax xëy na bërëb bi mu nekk dafa baaxoo, bërëb boo xam tànnam dafa baaxoo nekk. Moo tax mu ne garab goo gis mën a nekk fu ne daanaka, waaye da ngay def yitte ji ci war ngir mu mën a nekkee noo xam ne day mel ne garab gu soo gisee tàndarma gu samp ci daanaka ci ak dex, foo ko fekk day meññ meññ di doom yu rëy yu rafet lay am. Loolu moo ko waral fi mu nekk la. Fi mu nekk nii sa kër da ngay fexe ba yokk suuf sa ak dund dimbali ko. Ba pare it am na produit yoo xam ne ñi ngi koy defar jamono yi, soo ko defee ci kaw tóortóor gi dana ko dimbali ngir mu téye ko ngir mu bañ a wadd, ngir mu rafetal ko mën a dijj dijj gu rafet. Ba pare it maanaam doom bi mën a xam nga garab maa mën naa meññ toll ni mu war toll, waaye soppeeku couleur bi nga wax léegi, loolu dafa am lu koy def ci naaj ak ci ay lu jóge ci suuf loo xam ne xëy na da nga ko war a defal dund dimbalee ko incha Allah.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ne da doon laaj li ñuy wax greffé, mooy garab goo xam ne day ñor doom yu tuuti, Nga bëgg koo defal muy ñor doom yu mag, ñu di ko greffé. Nan la ñuy greffé?
Waaw, greffé xeetu technique la boo xam ne doomu aadama yi dañ ko yàgg jëfandikoo. Dañ ko seetlu rek, xam naa gis ne garab yenn saa yi soo boolee garab gi dafa am Yàlla it mooy karim, loolu it képp mën nga ci taxaw yéem ci yéemaat suñu borom. Fi nekk nii soo jëlee ak mango bëgg ko greffé limon du sotti. Soo jëlee taba greffé ko taba dana sotti. Soo jëlee guro greffé ko taba dana sotti. Soo jëlee limon greffé ko orange dana sotti. Soo jëlee orange greffé ko pamplemousse dana sotti. Xool leen suñu borom ni mu xarale ak ni mu wutalee. Maanaam ci tënk dafa mel ne greffé ay mën a ànd la ci jaxasoo ci deret. Dafa am xeeti garab yoo xam ne seen deret mën nañu jaxasoo. Waaye garab dafa am nu mu bindoo noo xam ne ab car fu mu taxawee day am xelum boppam. Xelum ban xeetu doom la war a meññ, ban xeetu xob la war a génne, ban xeetu bant la war a génne. Bantu orange ak bantu clémentine bokkuñ, jotewuñ dara. Soo leen gisee sax xam ko, da ngay gis bantu clémentine ni muy xaw a mel ne lu ras nii, am sewaay gu mu am, mel ne am rëdd. Bu orange day gën a tal, gën a nekk ab bant yax. Bokkuñ, waaye mën nañoo ànd. Yërmaande suñu borom def na ne mën ngaa jël yenn ci garab yi yoo xam ne dafa am lu neex ci ñoom. Seen tóotóor daf laa neex, seen doom bi ñu meññ daf laa neex, seeni xob daf laa neex, seeni forme, seeni màggaay daf laa neex. Nga jël ko def ko ci bi nga xam ne sax na ba noppi sa kër. Ndax garab kat ay pàcc la, am na partie bi féete suuf muy reen yi, bant bi ko téye ak xob ya ca kaw. Li ci ëpp nag greffé li ñuy def mooy dañuy jël xob ya ci kaw def ko muy xeet woo xam ne dafa gën a dëppook bëgg-bëgg nit ki. Masala nit ki di jëmal mango dem ba ci biir gis na kat mango yi kat neexu ko, mu tàyyi koo dagg carrément, rey ko, tàmbaliwaat. Mën ngaa jël geneen mango xam ne gis nga ni kii kat doom yi neex na la lool, rafet na lool ci yow, nga jël ko dagg ci ab car. Day mel ne li ngay fexe def ko rek, greffé lu simple la, da ngay ubbi seen der yi, fexe ba seen yaram yi laalante, takk ko. Su yàggee dañuy dem ba jaxasoo ba deret yi meen mi circuler jóge ci bi dem ci bi ci des, mu njëkk fa far. Su ko defee nag la car ya garabu cosaan nga daan génne, ñu koy dagg di ko dindi, mu nekk garab gu bees gi nga xam ne moom lañ ci def moo ci des. Suñ ko ci defee day indaale xelum ndey jëm jóge, doom yenam tolloon, xob yenam meloon, car ba nam daan màggee. Loolu mooy greffé. Man nag sama xelum bopp ak sama expérience bopp damay déconseiller, damay tàgga soññ nit ñi ñu di ko moytu. Greffage dafa war a am yilla balaa nga ko def. Du caagee da ngay gis greffe rek nga ne neex na ma dama koy greffé, déedéet, war naa am yilla. Ndax garab bu ñu greffé mi ngi mel ne nga boole ñaar yu bokku cosaan, mën nañu ànd ab diggante ba ci yàgg yenn saa yi ñu féewaloo am nuñ kiyee. Soo gisee garabu greffage yenn saa yi dañuy dem ba ci yàgg ñu dee, loolu moo koy waral. Li ngi mel ne greffe rek doomu aadama suñu jëlee cëru beneen doomu aadama def ko ci beneen doomu aadama, day yenn saa yi li ñuy wax rejet, noonu lañu ko tuddee. Xam nga yenn saa yi doomu aadama dañuy am loo xam duñu xam nuñ koy expliquer, ñu wax ko tur rek da ci yem naan rejet la noonu tudd. Mooy day dem ba ci yàgg kan ko sexaloon baatu ka nga ko sexaloon mu yàbbi ko, noonu dong lay demee. Su ko yàbbee nag ñoom ñaar ñëpp ànd dee ndax attunu ko. Moo tax li gën soo ko mënee mooy nga ut garab goo xam ne dëgër na, wér na, rafet na. Te it garab dafa am sélection. Nit ñi ni ñuy utee ci jëmm ci cër, ñii dañuy faral di gàtt, ñi faral di mel ñi, noonu la garab yi mel. Soo jëlee garab gi gën a rafet, jël doomam jëmbat ko, garab gu rafet la gën a rafet lay jural. Noonu la ni ñuy sélectionné jiw noonu dong la demee. Garab it dafa aajoo nga tànn jiw ga gën a baax. Jiw ga gën a baax li ci ëpp mooy ga nga xam dafa ñoree ci ndeyam, am taar bu am nu mel ci taar, ba pare ñor ci ndeyam ba wadd. Boobu moom en général dana moxtaare lool li ci ëpp. Bu foo ko jëmbat da nga ci am la nga bëgg. Mi ngi noonu, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon greffé ngi noonu, ñu dégg ko noonu bu baax a baax. Mbokk mi nee na day laaj ni dañoo gis ci fajum cosaan dañuy jëfandikoo ay reen ak i sunguf. Mu ne ndax doonu baaxe ci lenn ci garab yi nga xamante ni day faj. Ndax léegi bi ngay waxtaan dama dégg nga tudd lu mel ni mbaam àll. Mooy bi ngay nettali Touba bay nettali noonu ko sëñ bi doon waxe. Te dama dégg boroom xam-xam yi ñu ni rab woowu li ëpp ci li muy dundee fayaar la, garab gu ñuy wax fayaar. Ba tax na sax fayaar day garab goo xam ne dafa bari ay njëriñ trop trop, ndax soo koy naan xaj na di nga bëgg lekk, dana la dollil wér gu bare bare. Ndax doon mën a dollil yeneen garab itam ñu mën koo jëfandikoo?
Garab li ñuy wax garab yi, garab Yàlla yi laa ko mën a wooye, ndax garab wolof dafa yomb lool. Lu tey ñu wooye garab yi naar wala garab yi séeréer. Garab yi suñu borom def, Yàlla da ci def li ma doon wax sànq.
Ci yërmandeem Yàlla mooy jël garab muy ab mbir la moo xam ne mu central ci ab processus, mooy day jël ci suuf si ndox ak ay ferñeent yoo xam ne yow man mënuñu ko jariñoo noonu. Garab gi mën na koo jariñoo, mu jël ko, ngecc ko, boole ko, def ko ci am meen moo xam ne da koy jëlee ci suuf, yéegal ko ci kaw ci xob ya. Su àggee ci xob ya, xob yooyu togg ko, wàcce ko ay suukar. Suukar yooyu ma la wax sànq, ab baat la rek bu ma ëmb lu bari bari, ay xeeti mbir yu bari bari lay togg. Yii dee dem ci garab gi ngir ak màggam, ñii dem ci xob gi, ñii dem ci car yi, ñii demaat ci suuf ci reen yi. Bu ci ne ci yooyu Yàlla moo def ci loolu la daanaka li ëpp ci li ñuy wax garab, maanaam luy faj ci loolu la suñu borom tëgg ci garab yi. Bu ne am lu muy def. Yii dañuy yokk sa xiif, ngay gën a xiif ngir am appétit. Te yaakaar naa kenn ku ne xam ne nit dina dem foo xam ne docteur dalay jox ay garab ngir ngay naan ay garab ngir mën a xiif, ngir mën a lekk, ndax jàngoor la ci nit. Nit dana dem ba yenn saa yi ab biiram di takku, luy tekki biir, xeeti looro yeeg yooyu. Nit li ñuy wax courbature, sa yaram dem ba di métti métti boo xam ne da ngay gis ne li am na lu fasu sa yaram, sa ba mënutoo def dara, ni càcc mënutoo dara. Looro yeeg yooyu ñu reen yi bu ci ne ci ñooñu. Loo tax ma wax sànq ne maa ngi sàkkuwaat ci ndaw ñi ñu góorgóorlu ci njàngaat xeetu njàng moomu, ndax loolu tubaab bi kese moomuñu ko. Gëstu googu lu tax ñu war ko moom ñoom kese? Mag ñi ko daan def fii di defar ay garab yoo xam dañu ci daan faj suñu jàngoro yooyu, lu ñu daan def di seetlu, di gëstu, jël bi def ko ci xool ba xam, ah, su defee ni ko ñun li ko gis mi ko defee faj na nangam, di ko def ndànk ba bañ cee am xam-xam bu wér ci faj gi ak ci fagaru gi. Kon bëri na fi ci garab yi ci ëpp, te mën naa ne xanaa kay ñàkk xam lu genn garab di jariñ, waaye gëm naa ne amul genn garab gu amul njariñ ci wàllu faj. Waaw, loolu moom dama koy soo xoolee bu baax, loo jël sump fi nekk nii macc ko, kenn ku ne xam na ne ay mbiru tension gi da koy dimbali. Kenn am problème der yi ñu am, picc yi xew, ndoxum siti, nangam nangam nangam, lan lañ koy fajee? Diggante ay xay ak xasum xay ak reen xëy nangam nangam. Xëy na man sama gëstu boobu xóotaluguma ci loolu. Moo tax ma sànq ma ñaan loolu ci ndaw ñi, mu am ñoo xam ne xam nga nit mënta, Yàlla dafa am, doomu aadama dafa am ak yemuwaay ci mbir moo gis. Ñun loolu moo ñuy lor, dañuy bëgg tasaaroo ci lu ne du sotti. Faaw ñuy féete, kenn ku ne am foo féete. Te gëm naa ne mën naa am ci ndaw ñu juddoo fii ñoo xam ne mën nañu sori ci loolu, ci gëstu ba di koy yóbbu bitim réew, di leen ko jox ci faj. Am na fi sax nag, wax dëgg Yàlla, garab yu bari yoo xam ne dañ koy fajee yu am solo, yu am njariñ. Waaye jàpp naa ne gëstu gi des na, xóotal gëstu gi des na, moderniser gi des na. Mooy maanaam dem ba mën a wax nit ki lu leer, du caageen làmbut rek naanal lii rek, soo demee dana faj nangam. Déedéet, am ci gëstu gu leer gu wóor goo xam ne xëy na kii am na lu mu jëlee ci maamam, yóbbu ko ci koo xam ne dafa am laboratoire, day gëstu garab gi, xoola ci nekk la muy génne, xam molécule ba na mel, xam nañ ko mën a modifier ba danañu dimbali sax bañ mën ko denc denc gu yàgg. Ndax yenn garab yi fi nekk nii suñ tollee ci yenn waxtu yi doo ko mën a am, ndax tóotóor dafa am waxtu muy am, reen yi dafa am waxtu muy am, suñ daggee yëpp duñ ko mën a jëriñooti. Kon denc gi ak conservation bi ak transformation bi dañoo war nañ ko bàyyi xel te góorgóorlu ci.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na day laaj sun barab yii, maanaam diggante Touba ak Darou Mouhty, yan garab ñoo fi gën?
Loolu moom naa la tontu bu leer nañ. Li ci njëkk mooy suñu borom dafa def, dama am waxtu wi sax, waaye su ngeen seetee bu baax ci surat Nuur la nuur samaawaati bi Yàlla foofu muy wax la shaqin wala garab yee googu muy wax, dafa mel ne li mu bëgg wax par là mooy dafa mel ne garab gu ne dafa am fu mu war a fu mu bokk, bërëb bu mu dëkk, bu mu baaxoo nekk, bu mu gënee. Kon nag li ma jàpp ni xel mi gën a direct li ñu war def mooy xool li nga xam ne baaxoo na fee nekk, fi lañ ko fekkoon, ñu delloo si ko fi, tàmbalee ci loolu. Leneen li ñu ci yokk ñu yokk ko ca, suñ ciy yokk ay tàndarma ñu yokk ci tàndarma baaxoo fee nekk. Nañ toppatoo suñu garab bopp yi, suñu xay yi, suñu benteñi yi, suñu looro yi, suñu dimb yi, suñu mango yi, mooy suñuy garab yi aada, moom lañ fi xamoon, moom mooy suñu garab yi suuf sii moo fi baaxoo nekk. Soo gisee li may wax sànq tàndarma googu, mooy li ma la junj rek, mooy dañ ko jëlee fu mu baaxoo nekk, indi ko foo xam ne baaxoo fa nekk. Donc il faut nga dimbalee ko loo xam ne mooy aadaam te amu ko fii. Loolu mooy indi yenn jafe-jafe ci yenn garab yi. Moo tax ma ne garab gi ñu fi war a def, yi ñu fi war a def, te yaakaar naa li ñu gën a soxla fii mooy wàññi tàngoor wi, yokk ay ker, yokk li ñuy fajoo suñu jàngoro yi nga xam ne mën nañ ko faj, soxla ñu jënd ay. Daal li ñu seetlu mooy doomu garab bu ñu jëndee ñu defaree ko Maison Alfort ci France, dërëm lu buy génn fii dem ci français ñu koy jëriñoo, te ñun dañ koy ñàkk ba faaw. Te moo naam mën nañ koo faje fii. Bopp bu metti, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne garab guy faj war nañ ko mën defar fii.
Soxlawul ñuy dem ba ci France di ko garab di ko ci ak gaal di ko indi fi di ko bëgg a fajoo, di ci jox suñu alal ju jeex. War nañ ci mën a góorgóorlu. Moo tax ma ne garab yi réew mi lañ fi war a delloosi, mooy yi nga xam ne baaxoo nañ fi nekk, Yàlla def na tey suñu borom moo leen tànn def leen fi tamit. Bërëb bu ne garab gam laaj fi nekk nii, ma jox la masal mu tënku. Fi Touba gi filao nangu na fi lool, ndax dafa bëgg suuf su tumranke, dafa bëgg tàngoor. Xay nangu na fi lool, ndax dafa baaxoo di gas fu xóot di jëli ndox mi. Fi ndox mi dafa sori, mën na fi nekk. Bañut xorom, filao bañut xorom, ndox am xorom am na fi, amul problème, mën nañ ko jëriñoo. Soo demee fu jegee Ndakaaru, ñoom gën naa féex. Yenn garab yi, xeeti foyteef yi mel ni ay orange nangam nangam, fa la gën a nangoo. Fii dafay jafe ndax tàngooru metti ak yenn climat yi. Fii mango nangu na fi lool ndax tàngoor yu mu laaj, suuf su diis si mu laaj am na fi. Soo demee weti Saalum, mango fa def mu dem, macha Allah. Waaye yóbbu fa ak koko du màgg. Dimbali leen ma ngeen seetlu li ma leen wax. Dem leen Saalum ngeen xool ba xam da ngeen fa gis koko wala boog du gaaw a màgg. Lan moo ko war? Dafa am bërëb bu ne dafa am garab yu mu gën a yelloo. Moo tax ñun sama liggéey man loolu laay wax toujours ne li ma jàppe sama liggéey dëgg-dëgg mooy xàmmee garab yi baax fii, yi fi yelloo, yi fi gën a mën dëppook bërëb bi, ma fexe ba mu indi ko fi. Yeneen yi nag ngir barkeeloo, ngir xam ko, mën nañ ko fay indi, ñu jéem ko fay def te jox ko li mu laaj ngir mu nekk fi. Ndax man jàpp naa ne jëmmi gis garab goo xam suñu borom bindi ko rek, ni mu bindoo, ni mu taaroo, ni mu mel, ni mu njariñ, doy na ma sëkk ci garab. Wax nu ma la ak nag ak jariñoo ba ak leneen ak leneen. Njaa ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke ci leeral yu am solo yooyu. Mbokk mi nee na da doon sàkku ak labiré, ndax nee na moom day sonn ci jëmbat ay garab fii, waaye day seetlu ni bu jëmbatee garab li ci ëpp ak max daal moo ko koy xañ. Mu doon laaj ndax amoo loo ko ci mën a tegtal garab luy faj ak max ba tax du lekk garab, du ko yàq.
Ankañ, bëri na lool lu ñu ci war def. Garab nag, li ma wax léegi rek, dafa amu yoon. Xam nga garabu àll, Yàlla ci yërmaaneem dana ko taw feexal, li ci ëpp dana ko li mu soxla dana ko am. Garabi taax nag dafa wuute. Garabi taax tabax nañ fi ciment bu dul jeex, def nañ fi ay produits, suuf sa gas nañ ko, wàqi nañ ko, jaxase nañ ko nu mu ko war a jaxasoo, néewal nañ ko doole ci sababu biñ ko goree yàgg na. Ndax li ñuy fàtte mooy xob yi war di taqal, dañu jàpp ne di taqal, waaye suñu borom def na ne mooy dundal suuf si, mooy tax suuf si naat ba garab geneen mën faa dund. Suñu borom daraam neenut, subhanallah, li mu def daraam neenut. Loo gis ci li mu def, soo ko xoolee la muy jariñ lu direct la, soo ko dindee rek loru ci. Taax yi loolu amatu fi, moo tax garab jafe fi. Mbindeef yooyu ngay wax fi nekk nii mën nañu jàppale ñuy lor lañ, waaye ñu am njariñ lañ, ndax ñooy lekk bant gi, xob yooyu nekk ci suuf, soppi ko muy li garab gi dundee. Waaye dafa war a am ak digg doomu, équilibre. Dañ ci war a am aslëf, du ëpp, du yées. Su ëppee garab ga dee, su yéesee garab ga du gaaw a màgg, ndax du dund na mu war a dundee. Donc moo tax li ëpp ci garab soo ko jëm bërëb bi nga koy jëmbat, tegtal bu yomb loo xam ne ñëpp mën nañ ko def mooy fonk, maanaam sooy jëmbat, balaa ngaa jëmbat nga gas pax mi lu yàgg, bàyyi ko mu af ay fan. Su loolu weesoo, soo demee ba koy kii, nga jël doomu taal mi képp, doomu taal, jaxase ko suuf si ba mu jaxasoo ak fii mi def ko ci. Waaw, ñaareel ba it am na produit yu ñu ciy def yoo xam ne am na fii ci boutique yi ñu koy jaay, ay Furadan, Pérical, yu yëpp li ñuy wax insecticide la, luy rey xeet yooyu la, waaye bu mu ëpp ndax soxla nañ ko moom it. Waaw, jazakumullah.